Nañ tàmbali en attendant muy mën nañ commencer en attendant muy.
Lum c'est bon, mën nañoo tàmm, mën nañoo tàmm.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulil amin wa ala alihi wa sahbihi ajmain wa man tabi'ahum bi imanin wa ihsanin ila yawmi din. Ba tey ñu ngi ci formation bi nga xam ne dañ ko organisé muy séminaire de fin d'année. Ñu nekk ci beneen cours bi nga xam ne moo aju ci aqida, ki ko war a defal nekk kenn suñuy ustaaz muy Ustaaz Omar Sall, Ustaaz Omar Diallo. Di ñaan suñu Borom subhaanahu wa taala yombal ko wax ji, te ñu ñaan ñëpp ñu daal di ànd ak déglu. Beneen mooy ñi nga xam ne ñoo fi yor ay portable, bu fekkee mën nañ ko def silencieux, loolu tamit lu ñu sàkku la. Kon dañuy bàyyi Ustaaz mu tàmbali incha Allah.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala rasulihi al amin nabina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajmain. Ñoo ngi sant suñu borom subhanahu wa taala. Ñu ngi sant suñu borom subhanahu wa taala di julli tey sëlmal ci sangu-sang yi suñu yonante Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Di leen nuyu di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Kon dañuy fas yéene tàmbali li nga xam ne mooy Sifa 2022. Li ñu ci sant ñu war ko taxawee mooy jàngale aqidatu ahli sunnati wal jamaa bu a Cheikh Muhammad ibn Salih al Usaymin rahimahullahu taala. Boroom xam-xam yi li ñuy faral di wax toujours mooy nit mën naa di poser question, nit mën naa poser question: lan moo tax boroom xam-xam yi di bind téere? Lan moo tax boroom xam-xam yi di bind téere? Dan ne ñun suñu delluwaay mooy alquran, mooy sunna. Est-ce que mënuñu woon dellu ci alquran ci biir téere bi directement ak ci biir sunna yonent bi directement, génnee jàng fa aqidatu ahli sunna wal jamaa? Lu tax ku toll ni Ibnu Usaymin ñëw bind téere à part tuddee ko aqidatu ahli sunna wal jamaa? Lu tax loolu? Lu tax ko demee ni Muhammad ibnu Abdul Wahab bind kitaabu tawxid, wala mu bind kashfu shubuhat wala qawaidul arba? Lu tax ko demee ni al imaamu Tahawi bind al aqida tahawiya? Lu demee tax ko demee ni Cheikh al Islam Taymiya bind al aqida al wasitiya? Xam ngeen ne loolu tey ci jamono am na ñu koy posé question yooyu. Lu tax borom xam-xam yi bind ay téere? Est-ce que alquran kese doyutoon ak sunna? Est-ce que rek alquran doyutoon ak sunna? Lu tax ñu fi bind ay téere? Téere yi ñu fi bind lan moo ko fi indi? Loolu tontu bi mooy yow su ma la waxoon ne yow génneel aqidatu ahlu sunna wal jamaa ci biir alquran ak bi ci biir xadiis yi, yow noo koy génnee? Yow est-ce que am nga capacité mën ko génne? Est-ce que am nga bagage u xam-xam ci làkku arab, bagage u xam-xam ci balaaga, bala bagage u xam-xam ci wàllu usul, ci wàllu maqasidu sharia, ci wàllu xam-xamu aqida ak mantiq bu wér bu la may yow aaya boo romb nga génnee ci pas-pasu ahlu sunna wal jamaa, hadis boo romb nga génnee ci pas-pasu ahlu sunna wal jamaa? Le fait que ñëpp amuñu capacité boobu moo tax yenn borom xam-xam yi wala li ëpp ci borom xam-xam yi dem ci alquran, dem ci sunna, génnee fa loolu, ber ko ci ab téere pour man la may facilitation, nga xam ne nekk aaya bi li ma koy romb lépp, hadis bi li ma koy romb lépp, ndeke lii lay wax, lii lay saxal, lii moo ko tax a jóg. Loolu moo waral borom xam-xam yi jóg di taalif Ci fànn yu nekk pour leeralal nit ñi lu ñu war a xam ci seen wàllu diine. Loolu moo waral borom xam-xam yi sax tafsir alquran, moo waral ñu expliquer li nga xam ne mooy xadis, parce que du ku nekk moo mën a jàng aaya bi comprendre ko, du ku nekk mën a jàng xadis bi comprendre. Am na koo xam ne mën na ko comprendre, mais am na koo xam ne foog ñi firil ko ko, te mooy li ëpp ci nit ñi, foog ñu firil leen ko. Li ëpp ci nit ñi su leen ko firilul problème day am. Tey façon idéologie yi nga gis fii tey ci wàllu diine, idéologie yi nga gis yépp ñu koy tudd tey, muy pas-pasu xawaarij, murjia, di pas-pasu chia, di pas-pasu jahmiya ak yeneen yi, li ko waral mooy ñàkk am référence bu wér ci firi li nga xam ne mooy tekki sharia yi. Ñenn ñi firee ko seeni xalaat, ñenn ñi firee ko baat bi li muy tekki ci làkku arab, te léeg-léeg tekki woo ci aay bi wala xadis bi, loolu may leen ñu daal di déraper, daal di réer, ba pare di réeralaate nag. Loolu moo tax pas-pas bi muy aqidatu ahlu sunna wal jamaa saa su nekk day gën a feddaliku, ñu koy gën a jàngale. Lan moo tax? Mooy toujours da ngay gis ay mbir yoo xam ne day ñëw di remettre en cause ci diine loo xam ni vraiment loolu kenn waru ci woon discuter. Am na mbir yoo xam ne kenn waru ci woon discuter parce que ci wàllu texte leer na, mais ci wàllu xel leer na, mais ay nit ñu ngi ñëw di ko remettre en cause ba léegi. Lu demee ne Yàlla mi ngi ci kaw wala newul ci kaw, loolu xam nga débat boobu waroon nañ koo dépasser. Ay nit buñ toogee ci ay plateau télé, toog ci ay plateau rajo, ay borom xam-xam di bind ay téere ne Yàlla nekkul ci kaw. Léegi bu Yàlla newul ci kaw, fan lay nekk? Yàlla bu newul ci kaw, fan lay nekk? Léegi lan la? Mooy pas-pas bu yàqu la. Li Alxuraan saxaloon, sunna saxal ko, salafu saale saxal ko, dañoo dem ba jamono ay nit ñëw di ko remettre en cause, di ci indi débat, di wax ne it arsh existe na wala existe wul, parce que Yàlla lan lay doy arsh? Ku toll ni Yàlla lu muy doy arsh? Léegi kii wax loolu mooy dafa jël Yàlla natt ko ci nit, parce que nit moom dafa soxla chaise, dafa soxla banc, dafa soxla gong. Dafa jël Yàlla mesurer ko ci nit. Loolu nekkaat beneen problème, te loolu dañ koy tere. Pas-pas Alxuraan jàngalewul loolu, sunna jàngalewul loolu. Nit ñi ba ñuy normal, seen xam-xam yi di normal, seen xel di normal, jaxasoowut, kenn jaxasewu ko, loolu musul nekk discussion ci ñoom. Loolu tax na ñu war a jàngale waat aqidatu ahlu sunna wal jamaa. Mais ñu dema dem ba nit ñi yi nga xam ne ay fondamentaux la woon ci diine ji, ginnaaw biñ ko jaxasee ba seen xel jaxasoo, ñu dema dem ba nit ñi xamatuñ àqu Yàlla sax far, Yàlla lu moom ak lu moomut, lu Yàlla sañ ak lu mu sañul, loo xam ne particularité Yàlla la ak lu dul particularité. Tey bu ñu demee ba nit da ngay sarax nit xaalis, dimbali ko ci dara, mu ne Yàlla na la diw fay, mel ni fii am na ku fi fayee ku dul Yàlla, Yàlla na la diw fay, wala sax léeg-léeg mu ne bàyyi naa la ak diw, bàyyi naa la ak diw, te kim lay bàyyeel dee na, diw gis na li nga def, diw mi dee nan la gisee li nga def, mu ne diw gis na li nga def, man aw ma sa fay waaye diw dana la fay. Kan moo fi fayaate ku dul Yàlla? Diw gis na li nga def te diw moomu dee na, ku dee nu muy gisaate lu nekk ci ginnaawam. Mu nekk mbir yoo xam ne boo koy xool da ngay dem ba da ngay yéemu ci Yàlla. Léegi yooyu yëpp su dajee dafay aajowoo chaque fois ñuy beesalaat di jàngaat pas-pas bi wér bi nga xam ne Alxuraan moom la fi bàyyi ak sunna, ndax nit ñi lu jamono di gën a dem dañuy gën a dérailler, déviation di gën a am ci wàllu pas-pas. Kon téere bi ñu jàng, ki ko taalif borom xam-xam la, ci borom xam-xam Yàlla may xam-xam, ñu bëri jàng nañ xam-xam, mais Yàlla may la xam-xam nga am ci éloquence ci wax, may la xam-xam soo bindee ñëpp kontaan ci li nga bind ci wàllu xam-xam, Yàlla may la qabuul, may la qabuul, ñu nangu, ñu ñëpp nangu la sa xam-xam, bëgg la, am cofeel ci yow. Loolu beneen domaine la ba xam dañuy wax ne loolu mbirum sir la, maanaam nit ki day baaxal baatinam, day baaxal biiram. Boo baaxalee sa biir, Yàlla baaxal sa biti. Tey borom xam-xam boo fi gis mu am qabuul, nit ñi nangul ko, lu dul koo xam ne ku iñaan, ku soxor, iñaan ak soxor moom fii lañ ko fekk. Moo tax Yàlla ci jeexintalu suratul falaq Yàlla daal di koy indi: qul a'udhu bi rabbil falaq min sharri ma xalaq min sharri ghasiqin iza waqab min sharri nafasati fil uqad wa min sharri hasidin iza hasad. Yàlla nee na day leen muslu ci iñaankat bi, l'envieux, iñaankat bi, moment bi nga xam ne dalay envier, dalay iñaane, dalay soxore, parce que feebaru soxor ak feebaru iñaan fi lañ ko fekk, rawatina ci milieu xam-xam. Doomu aadama ni ko Yàlla bindee, képp ku la raw da nga koy iñaane. Li ëpp ci nit ñi, soo leen ëppee alal dañ lay soxore iñaane la, soo leen ëppee xam-xam ñu soxore la iñaane la, soo leen ëppee mbooloo ñu soxore la iñaane la, soo leen ëppee ay qualification ñu soxore la iñaane la, soo leen ëppee ay capacité ñu soxore la iñaane la. Nit ak coxor ñoo ànd, illa ma rahima rabbuk, ko loolu ko Yàlla musal. Mais li ëpp ci nit ñi feebaru soxor ak iñaan dafa ne ci ñoom. Moo tax suñu borom wax ñu nañ ciy musul, Nañ muslu ci soxor ak iñaan, mais nañ muslu ci kii soxor moment bi mu lay soxore ba soxor gi du la jëriñ. Moo tax mu ne wa min sharri xaasidin iza xasad. Ci borom xam-xam yi nga xam ni ci monde contemporain bi ñi ci gën a ëpp xam-xam ci domaine yépp nag, gën ci siiw, nit ñi gën koo nangul, ay téereem gën a tasaaroo, mu ëpp lu mu taalif, ci la bokk, ma Cheikh Mouhamad ibn Salih al Usaymin, nekk borom xam-xam boo xam ni faatu na boobaak léegi mi ngi bëgg a mat 21 ans. Yàlla na ko Yàlla yërëm, Yàlla jéggal ko fa nga xam ne fa mu nekk gënal ko fi nga xam ni fi la jóge. Mu taalif téere bi nga xam ne cosaan bi lu mu doon jàngale la, lu mu doon jàngale, ginnaaw gi ay ndongaam bind ko, dajale ko, jox ko ko, mu daal di koy segg, corriger ko, daal di koy édité, mu nekk ab téere muy aqidatu ahli sunnati wal jamaa. Mu tàmbalee ko bismillahi rahmaani rahim. Bismillahi rahmaani rahim, ni ñu ko yàgg a waxee, mboolem borom xam-xam bu taalif téere ci l'islam, boo xoolee ci première page bi ca kaw, bismillahi rahmaani rahim moo ci nekk. Loolu ngir roy alquran. Alquran 114 suuraat la, 113 yëpp bismillahi rahmaani rahim la tàmbalee ci kaw. Benn saar moo tàmbalee bismillahi rahmaani rahim, muy suuratu tawba. Lan moo tax? Mooy saaru dafa ñëw di wax ak naafiq yi ak wone plan yi nga xam ne ñu ngi koy def biir Médine, nekk ak yonent bi alayhi salaatu salaam, yéene ko dee, yéene ko mu perdre ay bataayam, di yàq diineem, di ko jaxaseeg nit ñi, di ko suufu. Saar yu ñëw di wax ak naafiq yi, te bismillahi rahmaani rahim yërmaane Yàlla da cee nekk. Yàlla wone ni amul sax yërmaane koo xam ne ci saar yi atte yi muy teg ak li muy wax da cee écarté yërmaaneem jëmale ci naafiq yi. Bis ni ki tey dafa ñëw pour feeñal naafiq yi ñu nekk biir Médine ak seen i pexe ak seen i plan yi nga xam ne ñu ngi koy tëral. Beneen bi mooy roy yonent bi alayhi salaatu wasalaam, lettre yi mu daan bind. Xam nga yonent bi ko Yàlla yónnee Màkka, mu door a ñëw nekk yonent, dafa fekk ay buur yoo xam ne ñoo fi nekkoon. Fekkoon na fi buuru romain yi, buuru perse yi, muy Kisra, ak buuru romain yi mu Muqawqis. Ñooñu yonent dafa bindoon ay lettre yoo xam daf leen ko bindoon di leen woo ci l'islam. Lettre yooyu soo delloo ci Sahih Bukhari wala nga dellu ci Tabarani wala ci Musnad Hakim, lettre yi ñu ngi fa ba léegi, borom xam hadis yi indi ko. Lettre boo ci dem da ngay fekk bismillahi rahmani rahim min Muhammadin rasulillah sallallahu alayhi wasallam ila fulan aslim taslim ila axirihi, aslim taslam. Lettre bi mi ngi bàyyeekoo ginnaaw bismillahi rahmani rahim, mi ngi bàyyeekoo ci Muhammad jëm ci buur diw, maa ngi lay woo nga daal di jébbalu ci l'islam mucc. Kon yonent bi ay lettre am da ko doon tàmbalee bismillahi rahmani rahim. Ki doon bind danaan ko waxal bismillahi rahmani rahim. Sulhul Hudaybiya rek, sulhul Hudaybiya muy pacte Hudaybiya bi doxoon diggante yonent bi ak yéeféeru Màkka yi ci sixième année jëm septième année bi ci hégire bi. Bi muy bind lettre bi dafa wax saxaaba ne ko bindal bismillahi rahmani rahim. Kon yonent bi alayhi salaam dañ koy imiter ci loolu, imiter ko ci loolu. Kon loolu mooy tegtal bi. Borom xam-xam yi am na ñu ciy tudd xadiisu kullu amrin zibalin la yabda'u fihi bismillahi rahmani rahim fa huwa abtar wala fa huwa ajza wala fa huwa maqtu. Mais xadis boobu moom dafa nekk xadis boo xam ne dafa faible, dafa am ñaari problème yu nekk ci chaîne de transmission bi, moo tax wérul. Mu ne taqdim, taqdim mooy li nga tuddee introduction. Taqdim daañu wax taqdim, daañu wax muqaddima, daañu wax fazlaka, yooyu yëpp daañu ko wax. Suñu waxee muqaddima ak taqdim même chose la, maanaam amul différence. Kon taqdim bi taqdimun rek la def, mais taqdim bi dafa am loo xam ne moom lañ ciy sous-entendre, loo xam ne ci làkku arab dañ koy éliminer, dañ koy xasaf. Mooy taqdimun bayna yadayil kitaab la, mais bayna yadayil kitaab bi kenn du ko tudd, dañuy ki jàng arab dina xam ne suñu nee taqdim li mu jublu mooy taqdim bayna yadayil kitaab, maanaam dafay def introduction ci tàmbalinu téere bi, waaye du tudd loolu, duñ ko tudd, taqdimun rek lay wax, mais taqdimun la bayna yadayil kitaab. Am ñu wax ne mën nañ ko tëggee neneen, haza taqdimun bayna yadayil kitaab, taqdim bi nekk xabar li mubtadain mahzuf taqdiruhu haza, haza taqdimun bayna yadayil kitaab. Mu ne alhamdulillah, ñu ngi sant Yàlla wahdahu, moom dong nag, parce que Yàlla ni ñu koy santee duñ ko santee keneen. Wasalaatu wasalaamu, di julli tey sëlmal, ala man la nabiya baada, ci ki nga xam ni mooy ki nga xam ne yonentu amul gannaawam. Même lii sax ñu ngi koy remettre en cause. Suñu diine ji dafa doy waar. Yonent bi ne amul yonent buy ñëw ginnaawam sax ñu ngi koy remettre en cause. Bés boo yeewoo gis ko saxal ne maamam yonent la, te ba pare di menacer nit ñi ak di leen xuuxal bu ko kenn weddi. Wa ala alihi wa sahbi, di julli tey sëlmal ci ay ñoñam, muy ñi nga xam ne dañoo bokk ci njabootam te gëm ko, parce que am nañu bokk ci njabootu yonent bi te gëmuñu ko, ñooñu kenn du julli ci ñoom, comme Abu Lahab, comme Abu Jahl.
Ñooñu dañoo bokk ci njabootu yonent bi, waaye dañ ko weddi. Ñooñu taxu ñuy wax. Wa sax bi ak ay saxaabaam yi nga xam ni ñoo dajeek yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu salaam, gëm ko, faatu ci lislaam, bal jàppale ko, def sacrifice ci seen alal, sacrifice ci seen temps pour l'islam daal di tasaaro. Kon loolu muqaddima la boo xam ni ñi nga xam ne ñoo édité livre bi ñoom ñoo ko def, ñoo édité livre bi ñoom ñoo ko def. Yaakaar naa mën nañ tëb loolu dem directement ci li nga xam ne mooy muqaddima borom téere bi ci page 5, ci page 5. Moom bismillahi rahmaani rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, wal aqibatu lil muttaqin. Ginnaaw bi mu sant Yàlla borom bindaa foo ni, wal aqibatu lil muttaqin, wane ne mujj gu rafet ñi ragal Yàlla ñoo ko am. Wala udwana illa ala zalimin. Ci diine noonoo ci diine dëgg-dëgg dañ koy def jëmale ko ci ñi nga xam ne ñooy tooñkat yi. Te tooñkat yooyu mooy ñi tooñ Yàlla moo ci jiitu, te tooñ Yàlla mooy bokkaale. Wa ashhadu an la ilaha illa allah wahdahu la sharika lah. Nee na maa ngi seede ne amul kenn ku ñu war a jaamu ci dëgg ku dul Yàlla moom dong, te amul kuñ koy associé, la sharika lah, kuñ koy bokkaaleel. Lahul mulku, Yàlla mooy borom nguur, mooy borom nguur. Yàlla mooy borom nguur, mooy nguuru Yàlla amul commencement. Wala am na commencement? Amul commencement. Nguuru Yàlla al mulku, gis nga bi alif ak laam, nguuru Yàlla gi ñu xam amul commencement, amul fin. Mais nguuru Yàlla amul coup d'état, Yàlla kenn du ko coup d'état. Nguuru Yàlla amul opposant, Yàlla amul opposant. Wala Yàlla am na opposant? Yàlla am na ku koy opposé ci nguuram bi. Nguuru Yàlla amul remplaçant, koo xam day remplacer Yàlla, suppléant bu fiy toog ñu ne mooy vice, nga président, vice président day am, ah, wala premier ministre nekk ci wetam, wala ñu ne président assemblée. Su président jógee wala mu nekk ci situation yoo xam ni dafa feebar wala mënatul exercer, kii moo koy remplacer. Mais Yàlla amul loolu, Yàlla amul suppléant, amul vice, amul remplaçant. Lahul mulku, nguuram amul commencement, amul fin. Nguuram amul opposant, amul ku koy remplacer. Mais Yàlla nguuram amul koo xam ne sa xel nekk na ci toog place am. Xam nga fii ku fi nekk président am na koo xam ne xelam mi ngi ci waa ji bëgg naa ko remplacer. Mais Yàlla koo xam ne sa xel mi ngi ci dinaa ko remplacer amul, parce que ku ñuy remplacer mooy kuy jeexal. Yàlla day jeexal, Yàlla du jeexal. Lahul mulku, kon mooy borom nguur, yemu fa. Waaye Yàlla mooy joxe nguur. Fii ku am nguur moo la ñamal. Moom kat moo ko jox nguur? Yàlla ku ko jox nguur? Kenn joxu ko, moo ko jox boppam. Mais keneen ku dul Yàlla, nguur gi nga am Yàlla la ko jox, moo la ko ñamal. Te sa nguur day jeex, te nguur Yàlla du jeex. Kon lahul mulku mooy borom nguur, alxaqu nguuru dëgg. Nguuru Yàlla rek mooy nguuru dëgg. Almubiin goo xam ne dëgg gu biir la. Wa ashhadu anna Muhammadan abdu wa rasuluh. Seede na Muhammad jaamu Yàlla la, yonant la. Fii ku fiy seede shahadatu anna Muhammadan Rasulullah, foog nga boole ñaari. Nga nangu ne Muhammad jaam la. Boo fa yemee baaxut, parce que juif yi nangu nañ ne Muhammad jaam la, chrétiens yi nangu nañ ne Muhammad jaam la, mais nanguwuñ ne rasul la. Loolu lañ nanguwul, nanguwuñ ne yonant la. Kon soo nangoo ne Muhammad jaam la, fi nga yem mooy fi juif yi yem ak chrétiens yi, mais da ngay avancé. Wa rasul, yonant la. Kon ñaari foog nga boole ko, mooy jaamu Yàlla la, Yàllaa ko sàkk, mu bokk ci jaamu Yàlla yi, génnul ci xeet cadre jaam yi. Waaye lan la? Mooy rasul la, yonant la. Mu am ñeneen ñoo xam ni dañoo ëppal aussi ci baatu abd bi. Dañ ne Muhammad abd la, waaye ban Muhammad mooy abd? Loolu mooy suufiya, xulaatu suufiya. Dañ ne dafa am Muhammadu zaat ak Muhammadu nuur. Muhammadu zaat mooy abd, Muhammadu zaat kooku mooy abd. Mais Muhammadu nuur kooku mooy leer gi Yàlla bindoon, kooku du abd. Mooy awalu maa xalaqa allahu nuuru nabiyika yaa Jaabir. Yow Jaabir, li Yàlla njëkk a bind mooy sa leeru yonant la Yàlla njëkk a bind. Ñu wax ne Muhammad am na leer gaade, am na leer gu ne ci moom, waaye jëmmam moom du leer. Nit la ku am ndey ak baay, ñu xam yaayam, xam baayam, xam maamam moom yonent bi, xam ay ndijaayam, xam ay bàjjenam moom alayhi salaatu wasalaam, xam ay frère am, wala déet? Kon da ngay nangu ne yonent Yàlla Muhammad xam nañ date bi mu juddu. Léegi ñoom dañ naan la Muhammadu zaat mooy Muhammad bi nga xam ne Aminaay baayam, Aminaay yaayam, Abdalaay baayam, Abdul Mutalib mooy maam ji, Abu Talib mooy papaam bu ndaw, Halima moo ko nàmpal. Muhammad boobu kooku moom xam nañ ne moom jaamu Yàlla la, parce que xam nañ kañ la commencé. Muhammad boobu xam nañ kañ la commencé, xam nañ aussi kañ la jeex, mooy bi mu faatoo, moo dund 63 ans yi.
Mais Muhammadu Nuur mooy Muhammadu li nga xam ne moom leer la. Muhammadu Nuur googu nga xam ne leer la, kooku kenn xamul kañ la tàmbali. Moo jiitu aduna, moo jiitu asamaan ak suuf. Ci leeram ci la Yàlla amalee asamaan, ci la amalee suuf. Ci leeram ñun ci lañ amee, Aadama ci la amee, ñun ñi ci lañ amee. Ci leeram ci la malaayika yi amee. Ci leeram nature bi li fi nekk lépp ci leeru Muhammadu Nuur googu ci la amee. Léegi Muhammadu Nuur googu, kon léegi yow saxal nga ne yonent Yàlla Muhammad ñaar la léegi, d'accord, ñaar la. Mooy Muhammadu Zaat, mooy Muhammad bi juddu ñu xam ko, nga xam ne xam nañ date de naissance am, xam li nga xam ne mooy date de disparition, date bi mu fi jógee, xam nañ papaam ak yaayam, xam ko ko nàmpal, muy nit ki. Beneen Muhammad bi ngay wax yow mooy Muhammad bi nga xam ne bu abstrait la, kenn du ko gis, bu imaginaire la, boo xam ne leer la. Muhammad googu moom kenn xamul kañ la juddu, parce que moom ci leer ga, leer googu mi ngi fi nekk bi Yàlla sàkkee aduna la ko sàkkaale mu am. Muhammad boobu amul commencement, amul fin. Muhammad bi nga xam ne jëmm la, moom dem na, mais Muhammad leer gi mi ngi fi ba léegi. Ba tax na yow leer googu léeg-léeg am na ay wird yooyu def, am na ay ñaan yooyu def, mooy ñëw nekk ak yow, mais jëmm ji moom dem na. Muhammadu Nuur googu mooy teew. Booy wax asalaamu alayka ayyuhan nabi di taaya boobu ngay nuyu Muhammadu Nuur boobu ngay nuyu. Zaat bi dem na, mais nuur gi, leer gi moom ngay nuyu, mooy teew. Léegoo rek ñi naan la yonent bi feeñu na ma, Muhammadu Nuur bi moo ñëw, Muhammad leer gi moo ñëw. Loolu soo ci duggee mu nekk benn, damay bañ mu di seen bopp yi parce que c'est tellement philosophique. Boo ci duggee da ngay réer, boo ci duggee da ngay réer. Muhammadu Zaat ak Muhammadu Nuur, fan ngay jàng aaya buy wax Muhammadu Zaat wala hadis buy wax Muhammadu Nuur? Léegi yonent Yàlla Muhammad fan ci ay kàddoom la waxee ni man Muhammadu Nuur la, Muhammadu Zaat? Boo delloo ci jeexuntalu suratul Kahfi, lan la wax? Qul innama ana basharum mislukum. Léegi yow foofu ban misliye boobu mu wax nit laa comme yéen? Te al misliye inda al usul, ahlul usul, mooy al mutabaqa fi kafatil wujuh. Man nit laa comme yéen ci plan yépp nag. Damaa juddu ngeen judd, damay faatu ngeen di faatu, damay feebar ngeen di feebar, may xiif di mar, lépp luy dal nit daf may dal. Sama différence ak yéen lan la? Yuuxa ilayya kese nag, mooy man wax yi daf may dikkal ci asamaan, te yéen fii kenn wax yi dikkalu leen. Ku ko fi wootee waxoo dëgg. Man wax yi daf may dikkal, man Yàlla daf maa yónni, jox ma message di ko jaarale ci Jibril. Loolu mooy sama différence ak yéen, mais nit laa comme yéen. Am naa ay soxna, am ay doom, di lekk, di naan, di nelaw, di yeew, ainsi de suite. Lépp luy nekk ci nit mi ngi ci man. Basharum mislukum, différence mooy yuuxa ilayya, dañ may wax yu damay dikkal, Yàlla lay wax ak man jaare ko ci Jibril. Yéen loolu ngeen amul. Yàlla waxut ak yéen jaare ko ci Jibril, amu leen loolu. Loolu mooy sama différence ak yéen. Kon plus bi ma leen ëppalee, plus bi loolu kese la, mooy man dañ may wax yu te yéen kenn wax yiwu leen, mais nit la. Te Yàlla wax na ci Alxuraan ni gars yi dañoo waxoon ni lu teewoon bu fekkee Yàlla li muy woote woo dëgg la, mu bañ a yónni nit, mu yónni malaaka. Bu Yàlla woo yónni woon malaaka, nit ñi dañuy daw ne ko Yàlla malaaka nga yónni te ñun mu àttanuñ malaaka, lu tax yónni woo nit encore? Moo tax Yàlla fere ne loolu, teel a yónni nit, mu teel a yónni nit. Kon Muhammadu Nuur ak Muhammadu Zaat amul ci texte yi, ay nit a ko créé, te ñu ngi ko créé à partir de sixième jëm septième siècle, ñi ci njëkk a bind. Tey booy xool, boo ci dellu téere yooyu ñu koy wax, mooy Ibnu Arabi, borom Alfusuus, Abu Talib al Makki, ñooñu ngay fekk ñuy wax yooyu. Ghazali ñëw moom it wax ci, à la fin mu génn ci, parce que loolu boo ci duggee dañ ciy réer. Da ngay wax loo xam ni li ngay wax, da ngay wax di wax ay wax yu philosophie yoo xam ne lépp ci xel nga ko teg ak xalaat, mais mënoo ko prouver ci wàllu texte, mënoo ko prouver ci li nga xam ne mooy wàllu texte. Loolu moo tax yonent Yàlla Muhammad Abdullah rasul la, jaam la, yonant la, te xaatamu nabiyin, tëj na buntu yonant yi, wa imaamul muttaqin, mooy ñi ragal Yàlla, mooy seen njiit, sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashaabihi man tabiahum bi ihsan ila yawmi ddin. Moo tax yonent Yàlla Muhammad sooy julli ci moom da ngay boole assalaatu wa taslim, da ngay def assalaa ak taslim. Yeneen yonent yi bu la neexee nga ne Moussa alayhi salaam faqat, yem ci salaam bi, Isa alayhi salaam, Nuh alayhi salaam, mais Muhammad alayhi salaatu wa salaam da ngay boole ñaari. Lan moo tax? Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuha allazina amanu sallu alayhi wa sallimu. Dafa boole salaat beeg taslim bi, sallu alayhi wa sallimu, salaat ak taslim. Da ngay def asalaat, def taslim ci yonent bi, sallu wa sallimu. Da ngay def salaat, def taslim. Ñeneen ñi nag du charte. Soo boolee woon, soo ne woon Moussa alayhi salaatu wa salaam, dagan na, jais. Boo ne woon Isa alayhi salaatu wa salaam, dagan na, nga boole salaat bi ak taslim bi. Mais li ëpp ci ñoom salaat rek la ñuy def ci ñoom, wala salaam rek la ñuy def ci ñoom, alayhi salaam, Isa alayhi salaam, Moussa alayhi salaam. Mu ne amma baat, fa inna Allaha taala arsala rasulahu Muhammadan.
Yàlla yónni na yonentam bii di Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bil huda, jox ko njub, wa dinil xaq, jox ko diinay dëgg, jox ko njub, njub li mooy alxuraan di mu indi, wa dinil xaq, jox ko diinay dëgg, diinay dëgg ji mooy diinay lislaam, rahmatan lil alamin, diine ji dafa ñëw nekk yërmaande ci nit ñi. Wallahi l'islam bu ñëwutoon difficilement la ñuy dund. Su l'islam ñëwutoon wax ñu lu dagan, wax nañu lu araam, wax ñu lu baax, wax ñu lu bon, tere sàcc, tere fen, tere jëw, tere rambaaj, tere yàq der, tere leb te doo fay, yooyu yëpp bu fekkoon l'islam ñëwul, amul suñu dund gi lu ko organiser, loi de la jungle moo fi am. Gis ngeen animaux yi nu ñuy dundee, ku ëpp doole sa moroom napp. Nit ñi dañuy mel ni ay animal, te doomu aadama dafa gënoon noble animal, moo tax Yàlla bëggul ñu dund comme ni animal yi di dundee. Loolu moo tax bu l'islam ñëwutoon dañuy dund difficilement. Suñu dund gi yëpp l'islam moo ko organisé. Lépp looy def wax na la ne lii lu baax la wala lu bon la, wax na la aussi nii nga koy defee wala nële nga koy defee, daf ko organisé. Mais animaux yi Yàlla dafa leen a wàccee fii ba pare lekk ak naan la ñuy def, mu seetaan leen, mu seetaan leen. Loolu lu mat a bàyyi xel la. Moo tax diine lislaam dara lu métti luy lor nit nekku ci, yërmande la lil alamin ñen nit ñi. Waaye moom yonent bi wa qudwa lil aamilin, dafa nekk roy moom yonent bi ci képp kuy jëf. Wa xujja alal ibad, dafa ñëw aussi li mu indi nekk preuve lay ci jaam yi ajmaina ñoom ñëpp. Yowmal qiyaam nit ki du ñëw ne Yàlla yónni woo woon ci man yonent, wàccee woon diine, indi woo woon téere boo xam ni ci laa doon mën a jaar pour xam nu ma lay jaamoo, xam lu araam, xam lu dagan. Parce que doomu aadama, wa kaana al insaanu aksara shay'in jadala, doomu aadama lu Yàlla bind nit a ci dàq werante, moo ci dàq jéem a wut ay issue yoo xam ne ci lay jaar. Nit day def lu ne weng, mais foog mu jéem koo wutal ay lay ak issue. Lii moo tax de justification nit da cee ay. Léegi Yàlla loolu la xam, moo tax bunt yi da koy tëj. Mu ne bayyana bihi wa bima unzila alayhi min alkitab, yonent bi leeral na ci njub liñ ko jox ak ci téere bi ñu wàccee ci moom, wal xikma, ak li nga xam ne mooy xikma bi nga xam ni moom la ko Yàlla jox muy sagesse bi. Kullu ma fihi salaahu al ibadi, lépp luy baaxal jaam yi, wa istiqaamati ahwalihim, lépp luy tax seen mbir mën a jub, mën a normal, fii diinihim, seen diine, wa dunyaahum, seen aduna, min al aqaidi, ci ay pas-pas. Lépp loo xam ne pas-pas bu ñu war a fas la, lu ñu war a gëm la, dogme bu ñu war a gëm la, boo xam ne mooy tax suñu diine baax, suñu aduna baax, yonent bi jàngale na ko. Kon soxla wuñ keneen ku ñuy wax leneen ci wàllu pas-pas. Wal amal, ak li nga xam ne mooy ay jëf, lépp lu ñu war a jëf ci jëf ju baax yonent bi jàngale na ko. Abu Zarr al-Ghifari radiyallahu anhu da doon wax ni yonent bi jógewu fi lu dul ne picc buy naaw ci asamaan si, picc buy naaw ci asamaan si, yonent bi wax nañu ci xam-xam picc bi lu tax muy naaw. Bu ñu doon toog picc naaw, danañu wax lu tax picc bi di naaw ak lu ci aju, yonent bi wax nañu ko. Moo tax Ibnu Mas'ud doon wax ne ittabi'u wala tabtadi'u qad kufiitum, yéen li ñu leen sant mooy diine ji mat na, topp rek ngeen war a def, topp. Kenn santu leen ngeen di créer, parce que lépp lu ngeen war a xam, lu ngeen war a jëfe ñëw na, kon dañ leen a sant rek ngeen topp. Moo tax mu ni wal a'malil qawima, ak jëf yi nga xam ne jëf yu jub kocc la, wal axlaaqil fadila, jikko yi nga xam ne ay jikko yu rafet yu baax la, wal aadaabil aaliya, ak comportement teggiin yoo xam ne yu kawe la. Soo koy jëfee nit ñi dañuy xam ne yow mii da ngaa kawe ci wàllu jikko. Mu ne fa taraka sallallahu alayhi wa sallam ummatahu ala al mahajjati al bayda, yonent bi dem bàyyi xeetam ci xàll woo xam ne weex tàll la, layluha ka nahaariha, guddeem ak bëccëgam ñoo yem. C'est-à-dire dafa leer a leer ba léeg-léeg di nga nekk ci ab dëkk wala nga nekk ci benn place, lamp yi leer ba guddi ak bëccëg ñoo yem, wala déet. Loolu ku dem ci yenn réew yi xam ko, foofu guddi ak bëccëg ñoo yem, parce que lumière yi ñu yor ni muy tàkkee bu guddi jotee di nga yëg ne guddi jot na, mais ci leeraay ni bëccëg bi leeree woon la leeree. Yonent bi alayhi salaam yoon wi mu ñu bàyyi noonu la mel, dafa leer ba lu lëndëm nekku ci, guddeem ak bëccëgam ñoo yem. Mu ne yoon woowu laa yazigu anha, du ko wàcc mukk, du jeng ci yoon woowu mukk, illa halik, lu koo xam ne ku nar alku la. Ku nar alku rek ngay gis li yonent bi jàngale ci sunna mu leer, muy dem di topp yeneen mbir yoo xam ne ma ngi cee rey boppam, du ca sonn, mu jaral ko xuloo, jaral ko xeex, jaral ko dagg sant, léeg-léeg mu jaral ko tuur deret ca loola pour défendre ko ak saxal ko, te baatil la. Mu ne fa saara ala zalika ummatahu, xeetam dox ci loolu, yoon woowu mu indi ci lañ dox. Alladina stajabu lillahi wa rasulih, ñi nga xam ne ñoo wuy yonentam, ñoo wuy Yàlla ak yonent bi. Yaa ayyuha allazina amanu stajibu lillahi wa li rasul iza daakum lima yuxyikum. Aaya boobu ci la borom xam sukkandiku wane ne xeetu lislaam dafa am ummatu daawa ak am lu ñu tuddee ummatul istijaaba. Xeetu yonent bi ñaari xeet lañ. Moo dafa am ñoo xam ne ummatul istijaaba lañ, mooy ñi nga xam ne ñoom dañoo wuy si yonent bi ba ànd ak moom nekk ci la yonent bi digle, Ñooñu ummatul istijaaba. Am ñoo xam ne ummatu daawa lañ, ñoom ñi ngi ci xeetu yonent bi, mais dañ leen a war a woo ñu ñëw parce que nekkaguñ ci yoon bi. Ummatu daawa mooy ñi nga xam ne dañuy réclamer ne ñoom ci xeetu yonent bi lañ bokk, loolu mooy li ñuy réclamer chaque fois, mais nekkaguñ ci la yonent bi indi. Ñeneen ñi ñooy ñi nekk ci la yonent bi indi, mooy ummatul istijaaba, ñoom wuyu nañ yonent bi, li mu jàngale ci pas-pas ñu ngi ci, li mu jàngale ci jaamu Yàlla ñu ngi ci, li mu jàngale ci ay jikko ki comportement ñu ngi ci, ci la ñu nekk. Mais ñeneen ñi nee nañ ñun yonent bi lañ topp, mais li yonent bi jàngale nekkaguñ ci. Topp googu ci ay kàddu la yem wax, mais boo leen di natt ci wàllu acte, ci wàllu jëf, sori nañ ko, pare gu nekkaguñ ci, nekkaguñ ci li yonent bi indi. Ñooñ ñooy ummatu daaw. Waxum xiiratul xalq. Kon ummatul istijaaba, ñi wuy yonent bi ñoo gën ci doomu aadama yi ci xeet wi. Mina saxaaba, saxaaba yi ci lañ nekkoon la yonent bi jàngale, wa taabiin ñëw seen ginnaaw, walazina tabauhum bi ihsaan, ñi leen topp ci ginnaaw ci rafetal. Fa qaamu bi shariatihi, ñu taxaw ci shariaam, wa tamassaku bi sunnatihi, jàpp ci sunnaam, wa addu alayha bin nawajis, ñëpp ko ngëbin bu dëgër, comme koo xam ni dafay màtt dara ci gémmiñam, màttee ko ay dëgëjëm, parce que ba ñu kanam kenn du ko màttee. Sooy màtt dara nit kiy xëcc, soo ko màttee ba ñu kanam, buy xëcc ba ñuy dem, parce que ba ñu kanam dëgërul. Su boobaa ba moytuwul mën ngaa doon mag muy jàll. Da nga koy màttee ba ñu fii moo gën a dëgër. Moo tax yonent bi alayhi salaam joxe misaal ci loolu. Arab yi ci seen misaal, arab su doon màtt dara màtt ba dëgër, dañuy wax ne adda alayha bin naajis wala bin nawaajis, mooy màttee ko dëgëj yi. Dëgëj mooy ba ñi ngay sàqamee, ba ñi ngay yi ngay lekkee. Dañ caa téye téye gu dëgër, aqidatan ca pas-pas ba, ibada wa ibada jaamu Yàlla ga, wa xuluqan ca jikko yi, wa adaban ca teggin ya. Fa saaru humu taifa, ñu mujj nekk mbooloo mi nga xam ne allazina, ñoom ñi nga xam ne laa yazaaluuna alal xaq, duñ dañ di nekk ci dëgg, zahirina, di ci am ndimbalal Yàlla, di ci fës, laa yaduruhum, du leen lor mukk, man xasalahum, ku leen di jéem a toroxal, di leen jéem a suufeel, di leen jéem a xeex, di leen jéem a gàcceel, aw xaalafahum, wala kuy jéem a wuteeg ñoom ca loola, hatta yatiya amrullah, ba mbirum Yàlla di ñëw, ba Yàlla tukkal aduna, wa hum ala zalik, ñoom ci loolu dañuy sax. Loolu dafay def référence ci hadisu Shaddad ibn Aws, la tazalu taifatu min ummati zahirin ala alxaq. Mu ne wa nahnu, ñun, walillahi alhamdu, ñu ngi sant Yàlla. Ibnu Usaymin mooy wax loolu. Ala athaarihim, ci seeni tànk, saa'irun, ci la ñuy dox, wa bi siratihim, ci seen doxaliin, seen méthodologie al muayida bil kitaabi wa sunna, bi nga xam ni dafa dimbandikoo alquran ak sunna, muhtadun, ci la ñuy niitoo, ci la ñuy jube. Naqulu zalika, ñun dañuy wax loolu ne ci ahlu sunna wal jamaa lañ bokk, waxuñu ko ngir tiitar de, waaye dañ koy wax tahaddusan, dañ koy wax bi ni'matillahi, ngir yëg xéewalu Yàlla googu taala bu kawe bi. Wallahi bokk ci ahlu sunna xéewal, wa bayaanan ak leeral li maa yajibu an yakuna alayhi kullu mu'min, li nga xam ne jullit bu nekk war na cee nekk. Yàlla bu la defalee xéewal da nga ko war a waxee. Wa amma bi ni'mati rabbika fa haddis, ci buntu boobu la ko waxee, mais wax ko ci wàllu tiitar, parce que boo xoolee monde bi ni mu jaxasoowee, kii naan la Yàllaa ngi ci kaw, kii naan la Yàllaa ngi fépp, Yàllaa ngi fépp, kii ne la Yàlla nekkul ci kaw, kii naan la am na ku mën li Yàlla mën, am na ku xam li Yàlla xam, am na ku sañ li Yàlla sañ, am na ku ñu war a defal li ñuy defal Yàlla, am na ku ñu war a màggalee ni ñu war a màggalee Yàlla, am na ku ñu war a ragal ni ñu war a ragalee Yàlla. Ku kooku di wax loolu, pas-pas yooyu yëpp ne fi, yow Yàlla muccal la ci nga nekk ci pas-pas bu wér, jox Yàlla li mu moom, jox doomu aadama bi li mu moom, jël li nga moom. Da ngay sant Yàlla, da ngay yëg ne yow li nga nekk nii sant Yàlla la. Da ngay gis nit nekk ci ay pas-pas yoo xam ne di ci rey boppam suba ngoon, mu yow mu ngay posé wu question di jaaxle nit naka la mën a gëmee mbir yi mel nii ba pare di ci sonn, di ci sonn. Kon boo nekkee ci loolu, yow nekk ci li yonent bi bàyyi mu leer ak njaxas ni mu bëree, nga xam ne say junni moroom yow ñu ngi ci lee, Yàlla sempi la, tànn la, def la ci yoon bu wér bi, ah kooku xéewal la, da ngay sant Yàlla. Moo tax mu ni wa nasalullah, ñu ngi ñaan Yàlla an yusabbitana, mu dëgëral ñu, wa ixwaana al muslimin, ak suñu mbokk jullit yi, bil qawli thabit, ci kàddu gu dëgër, fil xayaati dunya, fii ci aduna. Parce que nit ki mën ngaa dëgër ci commencement, mais dafa am ay mbir yoo xam da lay këf, nga jékki-jékki am déviation. Da nga gis nit ku nekk ci yoon wu jub jékki-jékki changé. Lan moo tax? Mooy bànneexu bakkan, seytaane, ay subuhaat, ay lënt ñëw na këf ko ba mu wàcc yoon bi dem. Moo tax da ngay ñaan toujours Yàlla saxal la, dëgëral la fii ci àdduna, wa fil axira ak alaxira, wa an yahiba lana minhu rahmatan innahu huwal wahab. Yàlla sóob ñu ci yërmandeem, parce que mooy kii maye yërmande moom Yàlla. Mu ne wala ahamiyati hadha al mawdu, am solo gi nga xam ne, importance bi nga xam ne sujet bi am na ko, thème bi am na ko, wa tafarruqi ahli ahwaai al xalq, ak ni nga xam ne doomu aadama yi Noonu lañ tàqalikoo ci seen wàlli bànneex. Fii ci buntu bi ahbabtu bëgg na an aktuba ala sabal ixtisaar, mu bind loo xam dafay nekk benn résumé, ixtisaar résumé aqidatuna ci suñu pas-pas, aqidatu ahli sunnati wal jamaa mooy pas-pasu ahli sunna wal jamaa, wa hiya mooy al imaanu billah. Ahli sunna wal jamaa seen pas-pas fi mu tàmbalee mooy fi gëm war a tàmbalee ci mooy gëm Yàlla. Ngëm fan la war a tàmbalee? Ci Yàlla. Balaa ngaa gëm dara sa ngëm dafa war a tàmbalee ci gëm Yàlla. Al imaanu billah mooy gëm Yàlla. Gëm Yàlla boobu ak li ci aju. Mais gëm Yàlla bi rek tey boo ci ñëwoon taxaw ci problème bu sérieux la, problème bu sérieux la. Am na koo xam ne ñi mu gëmee Yàlla boo ci taxawoon mën nga cee wax un an di wax doo pare. Léegi boo jógee ci Yàlla wa malaaykat yi, malaayka yi, soo ñëwee ci gëm malaayka yi gis ci problème bu sérieux boo xam ni boo war a taxaw la. Lañ cey gis wute naag lu yonent bi jàngale, wute naag lu alquran jàngale. Wa kutubihi gëm téere yi, wa rusulihi gëm bés penc, gëm yonent yi, wal yawmil axir gëm bés penc, wal qadari gëm ndogal, xayrihi la ca baax wa sharrihi la ca bon. Lii lañ bëgg a faram-fàcce ci aqidatu ahlu sunna wal jamaa ci Yàlla, ci li nga xam ne mooy malaayka yi, téere yi, yonent yi ak bés penc ak wàllu ndogal. Parce que buntu bi dafa bëri ay déviation. Saailan illaha taala an yajala dalika xaalisan li wajhi. Ñu ñaan Yàlla lii ñuy xuus di ko bind di ko expliquer mu sell te Yàlla rek tax, muwaafiqan li mardaati, mu dëppoog ngërmandeem, naafian li ibaadi, nekk luy jëriñ jaamam yi. Kon mu ne aqidatuna, ñun sunu pas-pas, sunu ngëm-ngëm, sunu dogme lii la. Aqidatuna suñu pas-pas mooy al imaanu billah, mooy dañ gëm nañ Yàlla, gëm Yàlla goo xam ni amul dut. Wa malaykati gëm nañ ay malaikaam, wa kutubi ay téeréem, wa rusulihi gëm nañ ay yonantam yim yónni yépp, wal yawmil axir gëm nañ bés penc ne bés buy ñëw la, aduna ci lay jeex, wal qadar gëm nañ li nga xam ne mooy le décret divin, mooy ndogal, xayrihi li ci baax wa sharrihi li ci bon. Fa numinu bi rububiyatillahi taala, dañuy gëm li nga xam ne mooy rububiyatullahi taala, mooy ne Yàlla mooy buur, mooy ki amal li am. Dañuy gëm amug Yàlla, waaye gëm moom gi Yàlla moom jaam yi. Ay loolu li muy tekki mooy bi annahu rabbu ar rabbu, Yàlla mooy borom bi, Yàlla mooy borom bi. Gis nga ci làkku arab daganul, du dagan mukk. Soo ko defee fët bu garaaw la ci aqida. Nit nga ne ko ar rabbu, rabbu li muy tekki mooy seigneur, mooy ki moom, mooy ki nga xam ne moo moom. Baatu moom rabbu mooy almaliku. Léegi nit mën ngaa wax Rabbul bayti, borom kër gi, rabbu sayaarati, borom oto bi, mën nga kaa wax Rabbul madrasati, borom école bi, Rabbul usrati, borom famille bi. Mais ar rabbu kenn ko moom, bi alif ak laam kenn ko moom, mooy Yàlla. Moo tax borom bi Yàllaa ko moom. Léegi nag sañ ngaa wax ci nit ne ko borom kër gi, borom oto bi, borom njaboot gi, borom néeg bi, borom nangam. Moom lim moom da nga ko koy askanale, da nga ko ci idaafa. Rabbu nangam da nga koy idaafa ci lim moom, da nga ko koy askanale. Waaye borom bi kenn du ko wax nit. Lan moo tax Yàlla ñu naan ko borom bi? Parce que Yàlla moo moom lépp te mooy borom lépp. Soo fi nekkoon naan Yàlla moo moom nit ñi, nit ñi ñan la moom? Moo moom góor ñi, moo moom jigéen ñi, moo moom mag ñi, moo moom ndaw ñi, moo moom ñi wér, moo moom ñi feebar, moo moom ñi gis, moo moom ñi gisul. Doo fi jóge. Léegi pour nga noppalu nga ne borom bi mooy borom lépp. Mais nit lim moom mën nañ ko quantifier wala mënuñu ko quantifier? Mën nañ ko lim wala mënuñu koo lim? Man mën naa lim li nga moom léegi, mën naa commencer lim, boo moytul balaa maa àgg 10 mu jeex. Su ma nee borom kër gi, borom portable bi, borom montre bi, borom yére yi, borom dàll yi, lan laa ciy teg? Est-ce que jeexul? Ah, jeexal na. Mais Yàlla soo fi doon lim, boo jëwee ci nit ñi balaa ngaa pare dem ci asamaan, ñaata asamaan? Juróom-ñaar. Soo paree ci asamaan yi ñëw ci suuf yi, soo paree ci suuf dem ci malaayka yi, soo paree ci malaayka yi dem ci jinne yi, soo paree ci jinne yi dem ci animaux yi, ak animaux yi ne ci biir ci jaww ji, yi ne ci kaw suuf, yi ne ci biir suuf, yi ne ci biir géej, mbaa di nga fi jóge? Boo moytul say mbokk dañuy ñëw jël la yóbbu, parce que doo fi jóge. Li Yàlla moom munoo ko lim, munoo ko lim, parce que Yàlla moo xam li mu sàkk nu mu toll. Yàlla moo xam li mu sàkk ni mu toll. Léegi comme Yàlla li mu moom kenn xamul nu mu toll, dañ naan rek ar rabbu, borom bi nga xam ne mooy borom lépp, mu jeex. Kon ar rabb alxaaliqu mooy aji sàkk. Fii kenn nekk fi kuy sàkkaate ku dul Yàlla. Yàlla mooy sàkk. Nit koo gis muy dox, Yàllaa ko sàkk. Nit lu mu ñeme ñeme Yàlla sañul wax ne diw mi maa ko sàkk. Su ko waxee rek nit ñi bàyyi la nag, xam ne wax dëgg Yàlla waxi dof ngay wax. Xanaa bala ngaa sàkk kenn sàkk sa bopp yow, te yow sàkkoo sa bopp. Doom ji nga jur sax sàkkoo ko, da ngaa sabablu rek. Kii sàkkaate mooy borom bi subhanahu wa taala. Yàlla mooy sàkk, c'est le créateur absolu, mooy sàkk sàkk goo xam ne amul keneen ku ko mën ko dul moom. Al malik mooy buur bi. Yàlla su ñuy wax buur mooy Yàlla, mooy buur bi.
Buuru buur yi, ku fi nekk buur Yàllaay sa buur, ku fi nekk buur Yàlla la jox nguur, ku fi nekk buur Yàlla di la jeexal sa nguur. Moom Yàlla subhanahu wa taala, moom nguuram nag la ma waxoon ca commencement, amul commencement, amul fin, amul opposant, kenn du coup d'état nguuru Yàlla. Fii ku dul Yàlla sa nguur mën nañ ko coup d'état, Yàlla mën nañ ko coup d'état. Kan mooy osé coup d'état ko? Kan la? Yàlla du ko ñuy coup d'état. Nguur googu mooy nguur gi sax dàkk, te mu nguur gi mat mooy nguuru nguur yi. Moo tax nguuru Yàlla rek kay nguur. Ñaata ngay gis ñu ne la diw roi la woon, wàcc na, wala dee na, wala dañ ko coup d'état, wala dañ ko fee jële, ainsi de suite. Mais sunu borom subhanahu wa taala nguuram loolu amu ci. Kon al maliku mooy buur bi, al mudabbir jamiil umur mooy ki nga xam ne mooy tàggat, mooy doxal, mooy gérer mboolem mbir yi, le détenteur, al mudabbir li jamiil umur. Mbir yi ci loxo Yàlla nekk. Fii kenn mënu fee indi guddi ku dul Yàlla. Yow nii boo yàkkamti woon nii léegi léegi guddi ñëw, defal lu la neex, mënoo fexe ba guddi ñëw. Bu yóbboo nga dugg fii fay lamp yi, fay leen lamp yi, baasal fii, lëndëmalal lépp, taxul guddi ñëw. Parce que guddi daa am ku ko moom, moo koy indi, te heure am bu jotee mu ñëw, bu heure am jotul du ñëw. Soo yàkkamti woon bëccëg ñëw, nga nekk ci guddi gi yàkkamti bëccëg ñëw, yàkkamti yàkkamti, mënoo fexe ba bëccëg ñëw. Bu yóbboo nga taal lamp yëpp mu leer, taxul mu nekk bëccëg. Lan moo tax? Mooy bëccëg daa am ku ko moom, moo koy soob mu indi ko, heure am bu jotee ci la koy indi. Kooku mooy Yàlla. Kon al mudabbir, lu mu tàng-tàng nga bëgg mu sedd, li nga mën rek mooy taal sa clim wala sa ventilo, mais mënoo indi seddaay, parce que seddaay daa am ku koy indi te indiwu ko, waxtoom bu jotee ci la koy indi. Moom Yàlla subhanahu wa taala mooy def mu taw, mooy def mu naaj, moom Yàlla mooy indi ngelaw, loolu lépp mbiram la. Kon al mudabbir mooy kiy tàggat mbir yi. Te wallahi baat boobu soo ci taxawoon, Yàlla ni muy tàggatee mbir yi da lay yéem. Xoolal aduna bi, bi Yàlla sàkkee suñu maam Aadama ba jamono ji, di fi jaar ci ay doomu aadama kenn xamul nu mu toll ku dul Yàlla, di fi jaar ci ñu baax ak ñu bon kenn xamul ñëpp ku dul borom bi subhanahu wa taala. Mais nga xool aduna bi, Yàlla def ni mu tàggatee mbir yi, suñu borom def am ñuy judd chaque jour, am na ñuy judd, mais chaque jour am na ñuy faatu, wala déet? Heure bu nekk, seconde boo jël, minute boo jël, am na ci ay doomu aadama yuy dee, am yuy judd. Mais suñu borom géré na affaire bi, dosé ko ci anam boo xam ne ñiy dee duñ ëpp ñuy juddu carrément ba àdduna bi mën a manqué ay nit. Su fekkoon ne ñiy dee dañoo ëpp trop, dañuy jékki-jékki ñu ne àdduna bi dafa manqué ay nit, wala déet? Àdduna bi dafa manqué ay nit parce que lii dee daa bëri. Mais lii dee mi ngi dee, li juddu di juddu, nit ñi di fi nekk, te àdduna bi manqué wul nit, manqué wul ay góor, manqué wul ay jigéen, manqué wul ay vieillard, manqué wul ay jeunes, ñëpp ñu ngi fi. Boo soxlawee vieillard yi gis leen, boo soxlawee ay jeunes gis leen, boo soxlawee góor gis leen, boo soxlawee jigéen gis leen. Te pourtant nit ñaa ngi dem, mais téye na ko ci anam boo xam ni àdduna bi du manqué nit. Mais xoolal suñu borom ci almudabbir, su fekkoon dafa bàyyi doomu aadama yëpp nekk fi, kenn du dee, problème bu sérieux mooy am, nit ñi dañuy lekkante. Kon lekkante, parce que nit ñi, monde bi day bëree bëri, booba moytu lekk dina manqué, naan dina manqué. Yow xoolal li fi nekk ci monde bi actuellement, 7 milliards et quelque, am ay zones yoo xam ne amuñu ndox mu ñu naan, am na wala amul? Ñu naan la famine am na, famine am na ci yenn zones yi. Waaw, bu fekkoon kenn deewut, suñu maam aadama ba léegi kenn deewul, ñëpp a ngi fi, di nga gis ku yóotu nit di ko lekk, di nga gis ku xëcc nit di ko lekk. Waaw, parce que su boobaa day catastrophique, day waar. Mais suñu borom ci xikmaam, ci mbaaxam, ci mën li muy def moom Yàlla, mu programmé ko, am ñuy wàññee ko ci dem chaque jour, am ñuy ñëw, mu limité ko ci anam boo xam ne lor du ci am. Al mudabbir li jamiil umur sans exception, mbir yëpp Yàlla koy tàggat. Amul foo xam ne fan naan ko yow Yàlla lii nga gérer fii ngay yëpp, déedéet, moo gérer lépp. Wa nu'min, dañuy gëm bi uluhiyatillahi taala, ci nekk gim nekk Yàlla nga xam ne moom lañ war a jaamu, jaamu gi ñu ko war a jaamu ngir ne mooy Yàlla. Ay bi annahu al ilahu al xaq, mooy yàllay dëgg. Leneen lu fi nekk Yàlla, yàllay caaxaan la. Yàllay dëgg bi moom mooy borom asamaan ak suuf, ki sàkk jaam yi, sàkk jinne yi, sàkk malaayika yi, sàkk doomu aadama yi, sàkk faune bi ak flore bi. Kooku mooy ilahul xaq, mooy Yàlla. Lu tax? Mooy dafa prouver, Yàlla dafa prouver, dafa wone li tax mu nekk Yàlla. Ku sàkk asamaan du Yàlla, prouver na wala prouver wul? Ku sàkk suuf du Yàlla. Léegi sàkk asamaan ak suuf doy na, Yàlla bu yemoon foofu rek doy na. Yow ba nga juddoo ba léegi sa bët bi mës ngaa gis lu gën a rëy asamaan? Créature boo xam ni moo gën a rëy asamaan, bu toll ni asamaan, gis ngeen ko yéen? Est-ce que gis ngeen ko? Asamaan ku xam fu mu tàmbale, ku xam fu mu yem? Yéen ñi def science, am na mesure bu ñuy mën mesurer asamaan? Mesure bu ñuy mesurer asamaan am na, boo xam ne waa ji day dem ba fële téye, ki dem ba fële téye, ñu mètre Ñu ne asamaan tant de mètre la, am na. Ah, léegi yow loo fi gis mu rëy ci, par exemple ñu ne lan moo gën a rëy ci créature yi Yàlla sàkk ci kaw suuf yi ñu gis, yi ñu xam, ban moo ci gën a rëy ci li ngeen xam? Éléphant. Léegi éléphant bu rëyee ba jaaxal la, benn éléphant bi nga gis mu rëy ba jaaxal la, jàppal ne ay millions éléphant ñoo ne ci kaw suuf. Asamaan moo leen tiim te feesuñu ko, suuf moo leen téye te feesuñu suuf. Tey par exemple ñu ne la ci moo tey ci kaw suuf dëkk bi ëpp lu am éléphant tey mooy Corne Afrique, ah mooy Kenya, Tanzanie, ainsi de suite. Wala nga wàcc ci Afrique du Sud, fu demee ni Afrique du Sud, Botswana, Cape Town, dëkk yooyu ñoo ëpp tey lu am lu regorger éléphant ci kaw suuf. Côte d'Ivoire amoon na ko ay temps, seen kii sax mooy éléphant, mais malheureusement bëreetul foofu. Kon Corne Afrique bi ak Afrique du Sud fa la gën a bëri. Léegi foofu tey soo fa demoon, éléphant yi li ñuy rëy rëy rëy, est-ce que feesal nañ suufu Afrique du Sud bi wala feesal nañ suufu Corne Afrique bi, Tanzanie, Kenya ak yooyu, ay Mozambique, feesal nañ ko? Feesaluñ ko. Kon créature boo fi gis lu mu rëy rëy rëy, asamaan ko tiim te feesu ko, suufa ko téye te feesul suuf. Waaw, ku bind lu toll ni asamaan, créature bu toll ni asamaan, créature bu toll ni suuf, kooku mën na li muy def wala mënu ko? Kooku tuuti la, kooku tuutiwul, ku màgg la. Xoolal suuf, boo jëloon suuf wala asamaan sax mën nañ ci taxaw, parce que dafa aajo woo xam léeg-léeg booy jàng usulu salaasa bi ak yeneen téere yi, salaasatul usul, lu tax borom xam-xam yi di wax ne wa min ayatihi, ah, wala wa min maxluqaatihi alsamawatu wal ard, wa min ayatihi alchamsu wal qamar wan nujum. Lan moo tax borom xam tawxiid yi di focaliser wu ci asamaan, di focaliser wu ci suuf, di ci bàyyiloo nit ñi xel? Nga jàpp ne lu hasard la? Déedéet. Lu tax? Mooy ñoom ñaar dañ ne amul dëkk booy dem bu amul asamaan. Yéen xam ngeen dëkk bu amul asamaan? Dëkk bu amul asamaan ban dëkk la? Dëkk boo xam ne nañ dëkk bi amul suuf, dëkk boobu kon nu muy exister? Kon dëkk bu amul asamaan ak suuf amut. Moo tax borom xam tawxiid yi di bàyyiloo xel asamaan ak suuf. Benn ñaareel bi, ñoom ñaar ñooy créature yi gën a rëy yi Yàlla bind. Ñetteel bi mooy ñépp a xam asamaan ak suuf. Kan moo xamul asamaan ak suuf? Asamaan ak suuf kan moo ko xamul? Soo nekkee bambara xam nga ko, boo nekkee joolaa xam nga ko, boo nekkee chinois xam nga ko, boo nekkee russe xam nga ko, boo nekkee japonais xam nga ko. Ku xamul asamaan ak suuf, nit ku naan la xawma asamaan xawma suuf amul. Ñëpp dañ ne ñaari maxluqaat yooyu dañoo nekk loo xam ne ñëpp ko xam bi daruura, maalum bi daruura, dañ leen a xam ci loo xam ne lu essentiel la, parce que seen existence ni mu mel la. Ku xamul asamaan amul, ku xamul suuf amul. Xale ak maga ci yem, góor ak jigéen, dof sax, dof buy dof sax xam na asamaan, xam na suuf. Ñi wér ak ñi feebar ñëpp xam nañ asamaan, xam nañ suuf. Kon ku ko xamul amul, wala déet? Ah, beneen bi, ku naan la gisuma asamaan gisuma suuf amul. Saa waay gis nga asamaan, mu ne la noonu gisuma ko. Waa gisoo ko nii nii, mais yàgg ngaa gis asamaan, wala déet? Suuf, ku naan la musuma gis suuf wala gisuma suuf amul. Loolu moo tax ñoom ñaar Yàlla di ci joxe tudd asamaan ak suuf lu bëri ci alquran, waaye borom xam-xam tawxiid di ci bàyyiloo nit ñi xel. Beneen bi mooy asamaan dafa bokk ci ay kéemtaanam ba jamono ji may wax ak yéen nii, yaakaar naa ay scientifique ñi ngi fi. Kenn benn scientifique, xanaa ku ñeme Yàlla, mais benn scientifique bu la mën a wax ban matière la Yàlla defaree asamaan amul. Asamaan ndax saxaar bu ñu wowal ci kaw la, saxaar la, wala ndox bu ñu congelé la, wala lan la, ku la ko mën a wax amul. Xam nga lu tax? Pour nga mën a xam asamaan lan la ko Yàlla defaree, il faut nga àgg ci asamaan, dagg fa benn daggit, dugal ko ci laboratoire et étudier ko pour xam principale composante yi lan la. Loolu am na. Ban scientifique moo dem ba ci asamaan mën a dajj ci asamaan tuuti, ah, jël ci benn xobbete ci dagg ci ñëw mën ko dugal? Mënta nekk, parce que mënoo àgg ci asamaan si, amul. Moo tax asamaan scientifique yi ba léegi mënuñu laa wax lan la asamaan lan la. Te lii dina tiim nii nga jàpp ne asamaan la, ñi fi tukki yeeg avion xam nañu da ngay dem ba dugg ci biir sa digganteeg suuf si, ay nuage nekk ci, ay nuage ne ci, nga ne ci feneen te yow àggoo ci asamaan. Avion yi day dem ba réer ba kenn du ko gisati, yow ngay xool suuf, suuf mel ni benn xeer bu ndaw, ah, te yow àggoo asamaan. Li ngay seen nii, apparence bii ngay seen nii ci kaw, loolu nañ ko tuddee rek leneen, waaye asamaan moom Yàlla moo xam. Moo tax asamaan bokk ci kéemtaan yi. Nga jël suuf nga taxaw ci, xoolal suuf, bâtiment yi, immeuble yi, bateau yi, oto yi, Train yi, usines yi ñu samp ci suuf yëpp, suuf téye na ko dëgër, daanuwul. Parce que Yàlla bi muy sàkk suuf xam na doomu aadama yi ñu war a indi def ko ci kaw suuf, nga xam ne day diisal suuf, mu jox suuf poids boo xam ne suuf si du daanu. Tey bu ñu waxoon par exemple ñu ne monde bi Japon ak Chine ñoo fi ëpp ay usine, boor boobu dafa bëri usine, usine dafa bëri ba côté boobu dafa diis ba suuf si day xaw a dem côté. Est-ce que loolu am na? Am na? Amul. Mënoon nañu wax ne tey Asie moo ëpp ay montagne, montagne yi fa lañ gën a bëri, foofu dafa diis ba suuf si kon montagne yi dañ koy yëkkati mu jëm côté boobu. Ñun boobu moytuwul dañuy glisser fekk gars yi, mais amul. Lu tax? Mooy suñu borom dafa bind suuf daal di koy niveler, daal di koy niveler. Mais xoolal bokk, xoolal contraire bi, Yàlla ci xereñam, ci xikmaam, asamaan ak suuf ni ko Yàlla bindee. Léegi bu fekkoon ne suuf moo féete kaw, asamaan féete suuf, est-ce que yéen a ngi imaginer ban scénario la ñuy nekk, naka la ñuy dundee, ci ban façon dundin la ñuy dund? Bu fekkoon suuf a nekk ci kaw, ñëppay takk verre, ku téen rek di da ngay fattu wala déet? Suuf bu ne woon ci kaw kenn du téen, da ngay takk ay verre booy téen, wala ba moytuwul di nga muur sa kanam. Mais Yàlla jël asamaan def ko ci kaw de suuf. Beneen bi, asamaan Yàlla bi mu koy sàkk dane wasamaa banaynaaha bi aydin, waxaat ci yotu naba wa banaynaa fawqakum sab'an shidaadan. Asamaan nee na da koo tabax. Léegi Yàlla lu mu tabax day dëgër de wala du dëgër? Yàlla lu mu tabax day dëgër de, parce que Yàlla mesure am du fausé, mesure am du fausé. Tabax bi day dëgër, dosage bi aussi du manqué. Entrepreneur loo ay mën ngaa fausé ci mesure wala déet? Dosage bi mën naa manqué, mais Yàlla dafa xam li muy def, xam-xamam dafa mat. Léegi asamaan bi ko Yàlla bindee ba léegi, mës ngeen dégg tremblement du ciel? Tremblement du ciel mës ngeen ko dégg? Ah, mësul am. Ku la wax tamit ne ay jamono ngi ñëw tremblement du ciel dina am, waxul dëgg, parce que Yàlla moo ni wa banaynaa fawqakum sab'an shidaadan la wax. Shidaad bu ne woon banaynaa rek yem fa doy na. Damaa tabax juróom-ñaari asamaan yoo xam ne ci kaw la nekk tiim leen, yoo xam ne shidaadan dafa dëgër këcc nag. Yàlla bu nee dëgër këcc dëgër na de, shidaad dëgër na. Mais xoolal ci suuf, suuf boo xoolee ñaari baat la Yàlla utilisé ci alquran, baatu madda ak baatu farasha. Madda ak farasha. Madda mooy lu ñu tàllal, farasha mooy lu ñu lal. Wal arda farashnaaha, suuf si dama leen kaa lalal. Léegi lu ñu lal mën naa laaleeku wala mënta laaleeku? Mën naa laaleeku, day laaleeku. Moo tax ngay dégg tremblement de terre, suuf si day trembler parce que dañ koo lal, tabaxuñ ko. Bu Yàlla tabaxoon, bu Yàlla waxoon ne suuf si dama koo tabax, du trembler. Mais nee na dama koo lal rek, dama koo teg nii rek lal. Moo tax suuf di trembler. Moo tax nga mën a dégg tremblement de terre, mais doo dégg tremblement du ciel, doo ko dégg. Léegi si te et puis dafa logique. Xam nga tremblement de terre, bu suuf si trembler mën nga tëdd benn place yow di xool, di jéem a xaar, jéem a xool foo jëm après. Mais léegi tremblement du ciel, ciel bi la tiim bu doon trembler foo jëm? Fan ngay daw jëm? Yow da laa tiim déjà, fan ngay daw jëm? Moom kay da ngay taxaw di xool ndax am na luy ñëw. Kooku ci kéemtaanu borom bi la. Moo tax mu ni Yàlla dafa prouver kon lu tax ñu war ko jaamu. Moo tax mu ni nu'minu bi uluhiyatillahi taala, dañuy gëm ne Yàlla mooy ki yelloo ñu jaamu ko, mooy ki ñu war a jaamu. Bi uluhiyatihi ay bi ubudiyatihi, ay annahu al ilahu al xaq, moo Yàlla y dëgg. Wa kullu maabudin siwaa, lépp lu ñuy jaamu te du Yàlla baatil, neen la. Parce que nag vraiment dafa logiqueul Yàlla bind addunaam, bind monde bi ñu nekk muy la terre, def fi ay nitam, def fi ay jinneem, def fi ay géejam, def fi ay garabam, def fi ay animalam. Léegi yow nit googu, yow nga bokk ci ñi Yàlla bind, nga ñëw ne yéen nit ñi Yàlla bind leen, bind ma, bàyyi leen Yàlla, écarté naa ko, léegi kaay leen jaamu ma nekk seen Yàlla. Léegi soo buggee ku la jaamu, da ngay doxa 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 dox ba génn asamaanu Yàlla, génn suufam, génn monde Yàlla, créé fa sa monde yow, def fa sa asamaan, sa suuf, def fa say créature, ne leen jaamu leen ma, ñu jaamu la. Am nga ci droit wala amoo ci droit? Soo ko defoon ñu ne waaw. Mais yow nga nekk ci asamaan, suufu asamaanu Yàlla, di dox ci kaw suufu Yàlla, nekk jaamu Yàlla, jàkkaarloog jaamu Yàlla yi ne leen kaay leen jaamu ma. Loolu détournement d'objectif la. Da ngay détourner jaamu Yàlla yi ci loo xam ne jaaduwut, yellut. Moo tax mu ne lépp lu ñuy jaamu te du Yàlla baatil la, neen la, ak kum mënti doon ak lum mënti doon. Moo tax wallaahi jaamu leen lu dul Yàlla toroxal sa bopp la, suufeel sa bopp la. Imagine nit koo xam ne day jaamu Nag ni moom, nag bu Yàlla bind, nag bi nekk créature, nag boo xam ne day saw dem àll. Moo tax musulman yi nekk Inde ak Pakistan di am problème toujours ak problème de cohabitation ak nañ fay nekkal. Mooy ñi dañoo jàpp ne nag Yàlla la bu ñuy jaamu, animal sacré la, Yàlla la. Ñii ñoom jàpp ne nag dañ ko war a mis wi. Léegi loolu toujours tension lay indi, tension bu rëy lay indi. Ñu ne ñu jàpp nag ba ko mis wi, ñu ne leen suñu Yàlla ji ngeen di mis wi, coow li na kur. Loolu moo tax chaque fois ñoom ñu ngi ci ay guerre intercommunautaire, guerre ethnique, ay guerre religieuse, problème yooyu di dox seen diggante. Parce que yow lii da nga koy jaamu, kii moom da koy mis wi. Wax dëgg Yàlla du ngeen juboo, juboo mënta am. Xoolal ki taxaw ci kanamu bant di ko jaamu, bant bi nekk bant boo xam ne garab ci garab la jóge, garab gi Yàllaa ko sàkk, garab googu yow yaa ko dagg, yaa ko defar, yett ko, ñëw di ko jaamu. Wax dëgg Yàlla suufeel sa bopp la, toroxal sa bopp la. Kuy jaamu sa moromu nit di supp jalañ ci kanamam di périer, da lay reetaan. Parce que booy supp jalañ ci kanamam di périer, bu soxlaa lekk-lekk, bu soxlaa dem ci toilette di la xaar mu ñëw, bu bëggee nelaw ne la may ma damay noppalu, kooku nga ne da nga koy jaamu. Dëgg Yàlla suufeel sa bopp ak toroxal sa bopp la. Bu nu'min dañuy gëm bi asmaihi, ci turu Yàlla yi. Yàlla dafa am ay tur, wa sifaat yi ak melokaan yi. Léegi turu Yàlla yi, turu Yàlla yi, Yàlla kenn du ko jox tur, loolu ñu bàyyi ci xel. Léegi ulamaul mantiq, muy borom xam-xam bi gëstu ci philosophie wala logique islamique, logique, dañuy wax ni ci mantiq tur boo joxee tur da ngay jox tur loo xam ne yow yaa ko moom. Soo amee doom, doom ji du sa doom la, du yaa ko moom wala moomoo ko, yaa koy tudd. Yaa ne doom ji Samba laa koy tuddee, wala Demba, wala Ousmane, wala Muhammad, wala Ngóone, wala Roqiya, wala Zeynab, wala Umu Kalsum, wala Fatima. Yaa tànn tur bi nga koy tuddee, am nga ci droit wala amoo ci droit? Sa doom la, du yaa ko moom. Tey boo demee ci marché bi jënd fi sa benn ginaar wala sa benn muus, muus mi bu la neexee nga tuddee ko tur wala doo ko tuddee tur. Ginaar gi bu la neexee nga jox ko tur. Portable bi nga moom, sa portable bu la neexee portable bi nga tuddee ko tur. Kër gi nga moom tabax ko, ci buntu kër nga bind villa de monsieur nangam wala madame nangam, yaa ko moom wala moomoo ko. Léegi li nga moom lu nekk yow yaa ko moom, sañ nga koo jox non. Lépp loo moom sañ nga koo surnommé, mais loo moomul nag, yow sañ ngaa romb këru jàmbur, këru jàmbur nga ñëw woo waa ji ne ko, décorateur bi ne ko kër gi damaa bëggoon nga defal ma ci sama tur, bindal villa monsieur nangam, te moomoo kër gi. Boo ko defee xam. Léegi yow yaa moom Yàlla, moomoo Yàlla, kon Yàlla sañoo koo jox tur. Yàlla mooy jox tur boppam. Moo tax Yàlla kenn du ko surnommé, ñëw di jox Yàlla tur, déedéet. Moo tax li siiw fii Sénégal ñu naan maam Yàlla ak garaw, ñaari danger ci nekk. Mooy jox Yàlla tur, Yàlla kenn du ko jox tur ku dul moom. Yàlla mooy jox tur boppam ci alxuraanam, wala mu jox tur boppam jaare ko ci làmmiñ yonentam, ci sunna yonent bi. Parce que Yàlla moo xam nu mu tudd, yoo xamoo nu mu tudd ba nga koy jox tur. Yàlla moo naan nii laa tudd, jeex na, point. Mais kenn du ñëw naa ne Yàlla nii la tudd. Léegi maam Yàlla kan moo ko tuddee boppam? Kan moo ko tuddee Yàlla? Yàlla ko tuddee boppam? Ay nit ñoo ko tuddee. Léegi lan la? Mooy créer tur boo xam ne bokkul ci turu Yàlla ak am audace di jox Yàlla tur. Yàlla kenn waru ko jox tur. Benn ñaareel bi, baatu maam dafa garaw, shirk da ciy feeñ. Maam mooy lan? Maam lu muy tekki ci wolof? Maam mooy lan? Mooy ku am doom, ah, doom ji am doom, maanaam ku am sët. Léegi kon Yàlla dafa am sët, Yàlla dafa am doom. Baatu maam loolu lay tekki. Léegi soo waxee ñu ne la d'accord, am na lu ñuy indi, ñu ne al umuru bi maqasidiha te innamal amalu bi niyat. Léegi nit ki dañuy xool lu mu jublu ci moo bi. Mooy moom jubluwu ci ne Yàlla maam la. Ñu ne ko d'accord, loolu dañ la koy nangul, jubluwoo ci ne Yàlla maam la, d'accord, parce que Yàlla mënta nekk maam. Mais danger bi mu nekk mooy jox Yàlla tur, tur boo xam ne joxu ko boppam. Tur bi nga jox Yàlla, Yàlla joxu ko boppam, bokkul ci turu Yàlla yi, te Yàlla kenn du ko kereel tur, moom mooy jox boppam tur. Léegi tur Yàlla jox boppam, maam, baatu maam fan la ci nekk? Ci ban aaya wala ci ban xadis? Amul. Kon tur boobu du tur bu ñuy wooye Yàlla, du tur bu ñuy wooye Yàlla. Loolu moo tax Yàlla am nay tur. Wa sifaatihi, Yàlla am na ay melokaan. Melokaan yi aussi di yaay toog ba mu neex la rek nga ne Yàlla boo demee nii la mel. Kooku ñeme Yàlla la, parce que yow amoo benn image ci Yàlla ba naan Yàlla nii la mel. Mais Yàlla mi xam ni mu mel moo naan nii laa mel. Ki gën a xam ñëpp ni Yàlla mel mooy yonent bi, moo naan yonent bi moo naan Yàlla nii la mel, parce que doomu aadama yi, yonent Yàlla bi moo ci gën a maîtriser doomu aadama yëpp. Yàlla xam na li Yàlla mel, Yàlla moo ko xamal. Kon Yàlla moo naan nii laa mel, wala yonent bi ne Yàlla nii la mel, point final. Keneen ku ñëw di wax leneen, yaa ngi dugg foo warta dugg. Moo tax mu ne ay bi anna lahu al asma al husna. Yàlla dafa am ay tur yoo xam ne, gis nga, husna, tur yoo xam ne mooy tur yi gën a rafet. Kon turu Yàlla day rafet.
Rafet bi mooy lan? Moo day nekk tur bu neex a wax, neex a dégg, neex a jàpp, neex a tudd, neex a tasaare. Mais tur boo xam ne neexul, tur bi rek neexut, mënta nekk tur Yàlla. Turu Yàlla du ñàng. Ku ñëw naan la par exemple bala salasul wala baddooxu wala bat badadin, dañ naan la yow dèjà lii Yàlla la ne asma xusna la, tur yi rafet la, bi yii dèjà dafa ñàng. Tur Yàlla day rafet te yii dafa ñàng. Yàlla ay turam day rafet: assami, albasir, almumin, almuhaymin, alaziz, aljabbar, almutakabbir. Yooyu dafa neex a wax, neex a dégg, neex a répété, neex a jàpp, neex a tudd. Mais yi ngay wax ni boo ko répété wul wala jëluñu bi nga fay bind ko duñ ko jàpp. Li ma wax nii ku ci nar a jaaraat boo moytuwul di nga ko jaxase. Lan la? Mooy dafa ñàng, te turu Yàlla du ñàng, dafay rafet. Xusna la wax, walillahi al asmaul xusna, turu Yàlla yi dafay rafet. Kon bu rafetul rek baaxut, ñu bàyyi ci xel. Wa sifaatil kaamilatil ulya, melokaanu Yàlla yi day nekk ay melokaan yu mat sëkk, du manqué. Bépp melokaan buñ jox Yàlla bu manqué du melokaanu Yàlla. Melokaanu Yàlla yi day mat, al ulya yu kawe yi. Loolu ñu bàyyi ci xel. Mu ne wa nu'min, dañuy gëm bi waxdaaniyatihi fi zalika, dañuy gëm ne Yàlla dafa unique, dafa wéet ci turam yi, wéet ci melokaanam yi, nuruwu ci lenn. Ay bi annahu, maanaam laa sharika lahu, amul kuñ ko cay bokkaaleel ci turam yi wala ci melokaanam yi, amul kuñ koy bokkaaleel fi rububiyatihi, ci nguuram gi, wala fi uluhiyatihi, du ci jaamu giñ koy jaamu, wala fi asmaihi wa sifaatihi, du ci tur yi ak melokaan yi. Attribut yi mu am Yàlla, ay attribut yam kenn du ko ci bokkaale, nuruwu ci ak kenn. Mu ne qaala allahu taala, Yàlla moo wax ni rabbu samawati wal ard, mooy borom asamaan moom Yàlla, mooy borom suuf. Kenn du borom asamaan, kenn du borom suuf ko dul Yàlla. Wa ma baynahuma, li ne ci diggante asamaan ak suuf Yàllaa ko moom. Faabudhu, moom Yàlla rek ngay jaamu. Wastabir li ibadatihi, te sooy jaamu Yàlla dafa ànd ak nag nga muñ, di taqoog muñ ci jaamu gi nga koy jaamu. Hal taalamu lahu samiya, ndax xamal ngeen Yàlla turandoo? Yàlla am na turandoo. C'est-à-dire turandoo suñ koy wax mooy koo xam ni daa am lu mu jël ci Yàlla, am lu Yàlla mën mu mën ko, am ay melokaan ne ci Yàlla ne ci moom. Am na? Amul. Li fi nekk kay mooy woote woo Yàlla, woote woo ak Yàlla, ak di jéem a Yàlla yàllalu. Loolu moom mi ngi fi, jéem a Yàlla yàllalu mi ngi fi, mais nekk Yàlla mënta nekk, parce que Yàlla du juddu, te kiy woote woo Yàlla daa juddu, daa juddu ñu tudd ko, am ñoo xam ne lekk nañ laa xam, am ñu lekk ceebu ngénteem, mu xëy na Yàlla la, te yaayam ak baayam nekk nit. Imaam bi ko tuddoon nekkul Yàlla, nit imaam la ba léegi, moom mu nekk Yàlla, kenn mësu ko gis. Yàlla du judd. Bi nga juddoo rek disqualifié, ku judd rek yow disqualifié nga pour nekk Yàlla, parce que Yàlla du judd. Yow da ngaa judd, yow bi nga juddoo bokkatoo. Ku bëgg a nekk Yàlla da ngay fexe ba doo judd. Boo juddoo rek disqualification am na. Kon ñi judd yëpp naan Yàlla lañ, ñoom dañ leen disqualifié, bokkatuñ. Loolu lay wax hal taalamu lahu samiya. Wa nu'min, dañuy gëm bi annahu moom Yàlla, bi annahu moom allahu mooy Yàlla. Muy ayatul kursi, mooy aaya bi gën a màgg ci alquran. Waxuma aaya bi gën a gudd de, azamu ayatin fi alquran, mooy aaya bi ëpp valeur, aaya bi gën a màgg ci alquran mooy ayatul kursi. Lan moo tax? Mooy aaya bi yépp ci Yàlla lay wax, ci Yàlla, jëmmi Yàlla, melakaanu Yàlla, capacité Yàlla, li nga xam ne mooy kattanu Yàlla, mën-mënu Yàlla, ci aaya bi ci loolu lay wax. Moo tax mu nekk aaya bi gën a màgg ci alquran. Boo gisee fatiha, sul fatiha nekk saar bi gën a màgg ci alquran, parce que li tax mu nekk azamu suura mooy fatiha yépp ci tawxid lay wax. Li tax suratul ixlaas, yonent bi alayhi salaam mu ne taadilu sulusul quran, de ixlaas dafay toll ak ceeru alquran, parce que ci tawxid lay wax. Lu laal tawxid day màgg, parce que tawxid Yàlla la, Yàlla directement la, te Yàlla dafa màgg, lu laal Yàlla màgg. Loolu moo tax ayatul kursi gën a màgg, fatiha gën a màgg. Mu ne allahu moom Yàlla, Yàlla laa ilaha, amul benn Yàlla dëgg bu ñuy jaamu illa huwa, ku dul moom. Alxayu mooy kiy dund, dund goo xam ne gu sax dàkk la. Mbokk yi, baatu xayu lu am solo la. Mooy Yàlla day dund, dund goo xam ni gu sax dàkk la. Ku dul Yàlla sa dund day jeex. Garab boo fi ji day dee, oto boo fi am bu yàggee day màgget wala mu yàqu, portable day yàqu, ordinateur day yàqu, bâtiment day daanu wala mu yàqu wala mu màgget wala mu toj wala déet. Yére day dem ba furi wala mu dem ba ràpp wala mu dem ba xotteeku, dàll day dem ba dagg, nit day faatu, animaux yi dañuy dee, jinne yi dañuy faatu, lépp day dem. Mais Yàlla moo am dund gu sax.
Dund goo xam ne gu éternel la, vie éternelle, Yàlla rek ko am. Kooku mooy alxayu, mooy ki nga xam ne day dund dund gu sax dàkk, dundam amul fin. Waaye alqayyuumu mooy borom kàttan gi nga xam ni moo taxawu boppam. Moom Yàlla moo taxawu boppam. Lépp lu taxaw, Yàlla moo la taxawal. Lépp lu am, Yàlla moo la amal. Mais Yàlla soo fi nekkee yow di sa xel di xalaat Yàlla nu mu amee, sa xel mi day planté léegi. Ni ordinateur di planté la xel mi di planté, parce que loolu dafa dépassé sa capacité xel. Xel mi mënu koo détecté. Yàlla naka la amee, kooku bàyyi ko, moo amal boppam, point final, jeex na. Naka la amalee boppam, bu ci dugg, bu ci dugg balaa sa xel mi di am problème. Loolu mooy qat'u tam'i an idraki kunhi. Laa taaxuzuhu, moom Yàlla du ko dal, du ko atteindre mukk, sinatun, gëmmentu. Yàlla du gëmmentu. Léegi ku Yàlla Yàlla lu fexeel ba doo gëmmentu. Ku bëgg a nekk Yàlla da ngay fexe ba doo gëmmentu. Yaakaar naa fii ku fi nelawul 24 heures, 24 heures ku fi nelawul, booy wax boo moytuwul dinañ taf sa gémmiñ, parce que doo waxati loo xam, da ngay commencer perdre ay vices. Parce que nit bu nelawul du nekk, wala déet? Boo sonnee maanaam xaaral ma dem tëddi nelaw, récupérer waat tuuti, amaat force jóg. Xel mi bu sonnee, boo révisé ba sonn, dem tëddi nelaw, parce que nelaw gi da lay mayaat force, xel mi mën a nekkaat. Nit bu toogee 24 heures, 3 jours nelawut, day commencé départ léegi mu départ. Boo ko xoolee xam ne kii ça ne va pas, bët day xonk cur, xóot dugg ci biir, yaram bi tàng, tayel nag teg ci, suy wax bët yi di kolew, parce que gëmmentu gaa ngi fi. Même buy forcé, même boo gëmmentu woon yow rek, toog benn place rek gëmmentu, nga ne doo nelaw, nañ la seetaan. Nelaw mënoo ci dara, da ngay jékki-jékki jëm gauche, jékki-jékki dem droite, dem ci kanam, dem ci ginnaaw, boo moytul sax nga daanu àgg terre. Lan moo tax? Mooy nelaw mënoo ko tricher, du lu ñuy tricher. Nelaw du lu ñuy tricher. Yàlla daf koo bindaale ak nit. Heure am su jotee day ñëw te du tàggoo te mënoo koo dàq. Des fois gis koo xam nelaw yi day ñëw, gëmmentu gi day ñëw, mu naani café, affaire yi ñëwaat, mu naanaat beneen kaas, affaire yi ñëwaat, mu dem sëlmu, jóg doxantu, nelaw yi nekk fi rek di ko xaar. Lu ne mu dugg ci nelaw, parce que lan la? Mooy suñu borom dafa bindaale nit ak nelaw, te bu jotee day ñëw. Mais Yàlla moom du gëmmentu, laa taaxuzuhu sina, gëmmentu du ko dab, wala nawmun, waxuma la nag ay nelaw. Ku dul gëmmentu di nga nelaw. Xam ngeen lu tax? Mooy Yàlla su doon gëmmentu wala muy nelaw, catastrophe day am. Mooy dafay am ay détails yu koy échappé. Moment bi Yàlla nelaw, am na lu rëcc, am na gars yu profité def ay affaire ñëw toogaat. Xam nga nit dafa doy waar, doomu aadama, nit dafa doy waar. Nit bu ko leeroon Yàlla day nelaw, danaan no am na loo xam ne du ma ko defagum, damay bàyyi ba moment bi Yàlla nelaw ma profité gaaw jàllale ko, après ñëwaat toog. Léegi kon day am détail yu rëcc Yàlla, te Yàlla benn détail waru ko rëcc, te Yàlla lépp la xam. Te suñ ne Yàlla lépp la xam, mooy amul ci xam-xamam amul manquement. Léegi su doon nelaw am loo xam ne rëcc na Yàlla, kon Yàlla xamul lépp. Moo tax Yàlla mënta nelaw, Yàlla mënta nelaw, du gëmmentu, waxuma la ak di nelaw. Lahu, laam bi laamul milk la. Lahu, nekkal na Yàlla. Maa fi samawaati, maa bi mawsuul ya la, masdar ya la. Allazi fi samawaati, jamiu allazi fi samawaati, mbooleem li ci asamaan, mbooleem li ci asamaan Yàllaa ko moom. Wa maa fil ardi, mbooleem li ci suuf Yàllaa ko moom. Kooku mooy al milkiya tamma, mooy moomeel bu mat sëkk, Yàllaa ko moom. Yàlla moom asamaan te amul frontière foo xam dañ naan ko Yàlla no yow da ngaa moom sa moomeel dafa fii nga moom ba fii, yemal fii, li ci des am na keneen ku ko moom. Si suuf si nga ñëw ne Yàlla fii la moom ba fii, mais à partir de fii ba fii Yàlla moomoo ko. Kan moo am audace ñëw di limiter Yàlla? Yàlla moom mboolem li ci asamaan, moom mboolem li ci suuf. Yow mii di Yàlla Yàlla lu sa buntu kër, sa buntu kër moomoo ko. Sa kër 300 mètres carrés yi wala 150 mètres carrés yi nga am, moom nga moom. Mais kër gi nga dendal, demal na waa kër googu génne leen, kër gi maa ko moom. Demal wax leen ko. Kër gi nga jàkkaarloo ne leen yéen génn leen seen kër, kër gi maa ko moom. Dootoo ko def. Kon Yàlla moom moomeelam amul limite, moom mboolem li ci asamaan, wa maa fil ardi, mboolem li ci suuf. Juróom-ñaari asamaan yépp Yàllaa leen moom ak li ci diggante bi ak li ci biir. Juróom-ñaari suuf yi Yàllaa leen moom ak li ci biir. Mu ni waaw, kon Yàlla moom loolu lépp te mooy Yàlla. Léegi Man zal lazi, kan mooy ki nga xam ni yashfau, dina ramm, indahu, fa Yàlla, ñëw yowmal qiyaam ne day ramm fi Yàlla, illa bi iznihi, ci amu ci ndigal. Li ngeen di tuddee intercession, ah, intercession muy ramm, muy ñëw ne Yàlla dama lay ñaan diw ak diw ak diw ak diw nga jéggal leen, baal leen te xool ma ci, yërëm leen ngir jëf yu ñu def ñu dugg àjjana. Xam nga fii Sénégal li ñu yaakaar mooy samp nañ ay nit ñoo xam ne ñoom yowmal xiyaam dañuy ramm, dañuy ñëw taxaw ci kanamu Yàlla ne Yàlla diw sama mbooloo la bokkoon, diw ñoo bokkoon dëkk, diw sama kuréel la bokkoon, day dem àjjana directement. Mbir yi demeewul noonu de. Yàlla dafa wax ci suratu Zumar, ci suratu Zumar, qul lillahi shafaatu jamia, mboolem ramm Yàllaa ko moom, yonent moomu ko, malaa ko moom ko, Yàlla mbirum ramm Yàllaa ko moom. Fii mu ne ramm balaa ngay ramm fële da Yàlla da lay jox ndigal. Léegi kan moo sañ a ramm te Yàlla du ko jox ndigal? Ñaaroon nga dégg fi ay waykat bu di taxawee ci kanamu jaami ramm mbooloom ma, ramm kuréelam ba, ramm noonu la, da ngay ñëw rek ramm. Mais ramm daa am da, il faut nga am autorisation. Tribunal boo fa demee, tribunal, xam ngeen tribunal bi Dakar, palais de justice, soo demee tribunal tey ñuy juger, yow nga nekk ci biir salle bi, juge bi di wax, avocat yi di tontu, yow sañ ngaa jékki-jékki rek ne non affaire bi demeewul noonu de, sañ ngaa jékki-jékki rek wax, wala foog nga laaj parole ndigal bañ jox la parole, même bu fekkee yow yaay ki nga xam ne yow la ñuy juger, yow sañoo jël parole te juge bi waxu la léegi lii bëggoon naa nga wax ci, wala nga demandé ñu ne la waxal, da nga jékki-jékki rek wax, sañoo ko. Loolu fii ci àdduna, fii ci sa moroomu nit sañoo ko. Commissariat bi rek boo fa duggoon ñu lay entendre di la defaral PV, sañoo wax te enquêteur bi waxu la waxal. Léegi Yàlla ku toll ni Yàlla, léegi am ay nit ñoo xam ne ñoom am nañ pouvoir, dañu ñëw rek commencé wax nu mu leen neexee sans ndigal. Loolu mën naa nekk ci Yàlla? Mënul nekk. Moo tax mu ne man za alladi yashfau indahu illa bi izni, kan mooy ki nga xam ne sañ naa ñëw di intercesser, di ramm ci kanamu Yàlla, illa bi izni, dul ci ndigalam. Kon ramm dafa am ay charte, moo al izn moo jiitu, moo foog ndigal am ci, foog ñu jox la ndigal. Yaalamu, Yàlla xam na, maa bayna aydihim, li nga xam ne moo fi jiitu woon ci seen kanam yépp Yàlla xam na ko, wa maa xalfahum, li ñëw seen ginnaaw Yàlla xam na ko, wala yuxituuna, te yéen jaam yi, yéen nit ñi, ñoom nit ñi peeguñu, maîtriser wuñ bi shay'in ci dara min ilmihi, ci xam-xamu Yàlla bi, illa bi ma sha, lu ko ci soob mu xamal leen ko. Wasi'a, gën naa yaatu, kursiyihu, chaisam ba moom Yàlla, asamawaati, juróom-ñaari asamaan yi, wal ard ak suuf si. Lii xel du ko dégg de, da ngay gëm texte bi te noppi, sinon boo koy lijjanti li ma leen di wax xel mi day am problème. Chaise Yàlla, chaise Yàlla bi, kursi yam moo gën a yaatu juróom-ñaari asamaan yi ak juróom-ñaari suuf yi. Loolu man maa ko wax, man maa ko wax. Kan moo ko wax? Yàlla lu mu wax dëgg la wala du dëgg? Léegi keneen bu ñëwee du remettre en cause waxu Yàlla, moom waxam la ñuy remettre en cause wala waxu Yàlla? Ah, waxam la ñuy remettre en cause. Yàlla moo ne sama chaise bi moo gën a yaatu juróom-ñaari asamaan yi ak juróom-ñaari suuf. Benn waaye ñëw ne la waa loolu moom, ñu ne ko yow say wax yi kay la ñu wax loolu moom. Yow boo ko naree remettre en cause wala nga ciy dute, yow say wax la ñuy dute, parce que loolu dafa dépassé sa xel. Yow sa xel daf ko dépassé, dépassé sa xel. Da ngay gëm li la texte bi wax. Wala yauduhu, te du ko sonal, du diis ci moom, méttiwul ci moom. Hifzuhuma, hifzuhuma mooy surveiller leen. Surveiller lan? Asamaan ak suuf, ñoom ñaar. Yàlla sonnul, du ko teg benn coono, benn métit, benn stress, benn jafe-jafe ci Yàlla di leen surveiller. Mboolem ne ci asamaan lu fay xew xam na ko, mboolem ne ci suuf lu fay xew xam na ko. Huwal Ali, Yàlla mooy ki kawe. Nga ne Yàlla kawewut. Al Ali, léegi firil al Ali. Al Ali mi ngi jóge ci ulu, Yàlla mooy ki kawe. Al azim mooy ki màgg. Loo jël Yàlla ko gën a màgg, loo xalaat Yàlla ko gën a màgg, loo gis Yàlla ko gën a màgg. Al Ali mooy ki kawe, al azimu mooy ki màgg. Mu ne wa nu'min, dañuy gëm bi annahu moom Yàlla, huwa Allah, moom mooy Yàlla, alladi mi nga xam ne laa ilaha illa hu, amul kenn ku ñuy jaamu ci dëgg ku dul moom. Aalimul xaybi, Yàlla dong mooy ki xam kumpa, mooy ki xam li ñëwagul. Wa shahada, mooy ki xam li teew. Bu ñuy wax aalimul xaybi mooy al xaybul mutlaq, mooy kumpa carrément, léppi kumpa, léppi kumpa, kumpa yëpp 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 Yàlla rek moo ko xam. Kumpa mooy lépp lu ñëwagul.
Mais li nga xam lenn ci kumpa ngir ne daf sa programme da cee aju wala dafa bokk ci loo xam ne noonu ngay liggéeyee, loolu kenn terewu ko. Ñi nga xam ne tey nga xam ne suba mardi la, mardi sama emploi du temps lii la, lii la, lii la, bu dee ci wàllu liggéey lii laay liggéey, bu dee ci wàllu añ lii laay añee, bu dee ci wàllu ay programme ngoon gi fii laay dem, guddi gi fii laay nekk, loolu xam nga ko wala xamoo ko? Xam nga ko, mais ñëwagul. Lan moo tax? Mooy dafa aju ci sa liggéey, dafa aju ci sa programme. Mais suba mardi bi, même mardi boobu suba, lu ajuwul ci sa liggéey, ci sa programme, xamoo ci dara. Parce que mardi boobu suba yow xamoo luy xew. Tey yaa ngi fii Dakar, université Thiès ba suba xamoo lu fay xew, wala xam nga ko? Xamoo ko. Yoonu Mbuur bi xamoo lu fay xew, parce que ajuwul ci sa programme, ajuwul ci sa liggéey. Li nga mën a xam à l'avance mooy lu aju sa programme, sa liggéey. Te sax mën a jékki-jékki faussé, te faussé boobu doo ko maîtriser, yow doo ko maîtriser. Kon Yàlla mooy ki xam kumpa yépp, Yàllaa ko xam. Wa shahadati, li feeñ, li teew yépp Yàllaa ko xam. Yow li teew nii mën na am loo ci xam, mën nga xam ni actuellement nii ñun ñu ngi teew, ñu ngi wax, ñu ngi ci séminaire, ñu ngi wax, loolu xam nañ ko. Mais ndax ci kanam courant day coupé, xam ngeen ko wala xamu leen ko? Ku ko fi xam? Kenn xamu ko. Ak yeneen yi ak yeneen yoo xam ne ci kanam xamoo ko. Loolu Yàlla moom moo ko maîtriser. Huwa Rahman, Yàlla mooy ki nga xam ne mooy ki am yërmaane ku yaatu. Yërmaane googu nga xam ni ki ko gëm ak ki ko gëmul, ki ko weddee, ki ko weddiwul, ñëpp la dugal ci biir. Loolu moo tax nga mën a gis Yàlla yërmaaneem gu yaatu googu ci arrahman. Mën nga mën a gis benn waay weddi Yàlla, di défier Yàlla, Yàlla bàyyi ko fi muy dund, Yàlla mënoon na koo faat, Yàlla bàyyi ko muy dund, di yàq, di réeral ay nit, mu nekk fi. Dafa Yàlla dafa bëri yërmande. Yow su doon yow léegi léegi nit ku la tooñ léegi léegi te nga maîtriser mën a def ci moom léegi léegi, da nga ko koy won wala déet? Mais Yàlla nit da koy tooñ te Yàlla mën na ko koo won léegi léegi, te Yàlla ci fraction de seconde mën na koo toroxal. Yàlla bàyyi ko fi mu dund fi 100 ans, réeral fi 1 million personne, suñu borom bàyyi ko rek di ko seetaan. Lan moo tax? Mu Yàlla yàkkamti ko, da koy di ko téye, te Yàlla bu ko téyee du rëcc, da koy seetaan. Yàlla ci yërmandeem dina ko bàyyi fi mu lekk, naan, bànneexu, mooy Yàlla caaxaan. Ci sama yërmande dinaa ko bàyyi ba dajeek moom. Yërmande Yàlla dugal ko ci yërmande gom bàyyi ko di ko jay, moom mu jàpp ne vraiment affaire bi dara la, fekk Yàlla moom moo koy jay. Kon kooku mooy arrahman, mooy yërmande gi yaatu gi nga xam ni ñëpp la ci dugal, ku gëm ak ku gëmul, ku nangoo ku ko nangul, ku ko topp ku ko toppul, ku ragal Yàlla ku kàccoor. Arrahim mooy borom yërmande gi nga xam ni yërmande googu da koo gën a jagleel ñi nga xam ne ñooy ñi ko topp, nga xam ne ñoo ko gëm, ñi ragal Yàlla. Bu ñu nekkee ci jaaxle, nekk ci jafe-jafe, yërmande boobu lay wàcce ci ñoom. Huwa Allah, mooy Yàlla, allazi bi nga xam ne la ilaha illa hu, amul benn buur, amul benn Yàlla bu ñu war a jaamu teg ku dul moom. Almalik mooy borom nguur, alquduusu mooy ki sell dëgg-dëgg, sell dëgg ci Yàlla la nekk. Assalaamu mooy borom jàmm, moo yore jàmm, mooy joxe jàmm. Ku am jàmm moom la, ku ko ñàkk moom la. Yàlla mooy jàmmalaate, léppam jàmm la. Almumin mooy ki nga xam ni ku gëm ay mbiri boppam la, sant ay jaamam ñu gëm ko. Almuhaymin mooy ki domine lépp, mooy ki peeg lépp. Al aziz mooy ki tedd. Aljabbar mooy borom kàttan goo xam ne gu dëgër la. Almutakabbir mooy ki nga xam ne mooy ki rëy ci kaw lépp moom Yàlla. Subhanallahi, sell nekkal na ko moom Yàlla, sikkul manqué wul. Amma yushrikuun, ci mboolem lu ñu koy bokkaaleel. Huwa allahu mooy Yàlla. Alxaaliqu mooy aji sàkk. Albaari'u mooy ki nga xam ne mooy ki sos. Almusawir mooy ki nga xam ne mooy melal, mooy jëmmal. Alxaaliqu mooy ki nga xam ne mooy créateur, mooy ki créé. Albaari'u mooy ki nga xam ne mooy innové, wala mooy almunshi, maanaam mooy tàmbali sos dara moom Yàlla. Almusawir, lépp loo gis nu mu mel, image ba nu mu mel, Yàlla moo ko jëmmalee noonu. C'est-à-dire ci misaal, soo ne woon doomu aadama nit, lu tax nit amul quatre pattes comme animaux yi, waaye demee ba suñu borom daf ko def mu taxaw nii jëm ci kaw. Ginaar ni ko Yàlla bindee deux pattes la am, mais yorul forme nit. Muus am quatre pattes tuuti ak ni mu mel, image boobu Yàlla moo ko def. Loolu mooy almusawir, mooy ki nga xam ni mooy jëmmal, mooy xool lu nekk image bu mu lay collé, te image bu mu la jox moo gën ci yow. Soo fi nekkoon naan nit ni ko Yàlla bindee nii vraiment nekkul lu parfait, xaaral ma jéem ko modifier. Boo koy modifier nit ku terrible ngay indi, ku ñàng ngay indi. Soo ne woon rek bët yi fi ko Yàlla def baaxul, lu tax newul ci digg bopp bi? Soo fi gisoon nit ku am bët ci digg bopp nga àl ko, wala déet? Gémmiñ bi boo ne woon fi Yàlla placé gémmiñ gi baaxul, dafa waroon nekk à côté wala ci ginnaaw, Boo fi gisoon nit koo xam ne gémmiñ gi fii la nekk, doo ko xool. Kon ni Yàlla tegee nit, image bi mu ko jox, image bi mu jox lépp lu mu sàkk, noonu rek la mën a mel. Asamaan si su ko Yàlla defoon beneen forme, nii rek la mën a mel, du baax. Suuf si ni mu mel nii, nii rek la mën a mel. Loolu mooy almusawir. Lahu al asmaul husna, nekkal na ko tur yu rafet ya. Yusabbihu lahu, daf koy sàbbaxaal moom Yàlla, maa fi samawaati, sans exception, mboole lu ci asamaan wala ardi ak suuf si, lépp lu nekk ci asamaan ak lépp lu nekk ci suuf, moo xam lu am ruu la, lu amul ruu la, lépp day sàbbaal Yàlla. Yusabbihu lahu maa fi samawaat maa fi l ard, lépp lu ci asamaan ak lu ci suuf day sàbbal Yàlla, muy géej yi, di montagne yi, di ñax yi, di garab yi, di animaux yi, lépp day sàbbal Yàlla. Loo jël day sàbbal Yàlla. Kon Yàlla wax nañu ne ñax yi, garab yi, xeer yi, géej yi, montagne yi, yépp dañuy sàbbal Yàlla. Xam ngeen ci début année 2000 yi, université Ottawa bi nekk Canada dañ découvrir woon ne ñax yi dañuy wax, am nañ langage. Ci benn appareil bu ñu jël ñëw ba ci biir ñax yi teg ko fa, def fa ay produits yoo xam ne lépp luy insecte dafay jóge, ñax yi rek a fi des. Mais dañ jékki-jékki gis ne ci biir appareil bi day am ay vouvoiement yu ci nekk, son yi day yéeg ak a wàcc. Ñu ne ñax yi dañuy wax, ñoom ñu def ko benn découverte, def ko benn découverte. Benn professeur musulman d'origine pakistanais bu dee ci université bi moo leen ne li ngeen def ni du découverte de. Ñu ne ko lu tax? Appareil bi ñun ñooy ñu ko njëkk a créé ci monde bi. Mu ne leen d'accord, mais pour ne animaux yeeg montagne yeeg garab yi dañ am nañ langue, dañuy wax, ñun Yàlla waxoon nañu dañuy sàbbaal Yàlla. Wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi ci suratul Isra, loo jël day sàbbal Yàlla. Fii mu ne yusabbihu lahu ma fi samawati ma fi l ard. Yàlla waxoon nañu dañ koy sàbbaal, naka lañ koy sàbbaale Yàllaa ko xam nag, mais dañ koy sàbbaal, dañ koy sàbbaal. Moo tax mu ni yusabbihu lahu ma fi samawati wa ma fi l ard, lépp lu ci asamaan ak lu ci suuf dafay sàbbaxal Yàlla. Huwa al azizul hakim, Yàlla mooy ki tedd, mooy ki am xereñ, nga xam ni moo am sagesse, lu mu def noonu la, mooy le sage. Tey kon fu mel ni heure bi jot na, mën nañ taxaw foofu. Yàlla mën naa yombal insha allahu taala ñu umtrati ñu jeexal ko. Buñ ko jeexalu tamit, luñ ci jël rek muy noonu. Hada wallahu alam, wa sallallahu wa sallam wa baraka ala abdihi wa rasulih nabina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajmain. Dafa mel ni ñaar lañ def fii.
Mooy suite bi de lañ ma wax.
Ah, suite bi la, d'accord. Ah, ok, ñaari kii la. Waaw.
Maanaam ñu toog xaar ba sapeur bi ñëw soog a pare, parce que yaakaar naa am na information yu ñu war a jàllale.
Ay.
Mooy suite bi quoi.
Ah, bi mooy suite bi, waaw, d'accord. Waaw.